Cey làmb ji. Maa la wax loolu. Ndeysaan. Maa lay nuyu Mohamed, di la wax déwénati, baal ma àq, baal naa la. Eh, ndeysaan. Ndeysaan.
Moom dafay daan démb, daanaat, dafay bëriwaat tey.
Ndeysaan. Ndax lam defoon démb la koy defaat, loolu ci kanam lay leer, Mohamed.
Moom koy fecc de moom.
Maa la wax loolu.
Moom Bébé Lac.
Ndeysaan, gaa yaa ngi nii, xar ma xuufaa ngi nii.
Xale dafa dooj, dafa dooj.
Làmb ngi nii, Ndiaye Production moo ñu foo, Fallou Ndiaye sama mag.
Fii ci Réfane.
Maa la wax loolu.
Ñoo ngi Réfane.
Deuxième jour tabaski la.
Ndeysaan.
Waaye suba ñu nga jëm Touba Toul, sama mag moo woote, Assane Ndiaye Baol Production. Ndeysaan.
Gaa yaa ngi xëcc de, ndeysaan, gaa yi ay naan la, waaye kii de xamee naa ko. Waa ji xamee naa ko. Xamee naa ko de.
Gaa yaa nga ca déeba déeb ya. Ña nga ca déeba déeb ya.
Waaw, Bébé Lac, lii la la.
Ndeysaan, mbër maa ngi noonu, Bébé Lac. Ndeysaan. Démb yaakaar la woon. Ah? Da nga ko doon mu daanu. Te yaakaar la. Ah? Yaag moom tey loo nar ak noo waajee? Dégguma. La nga defoon démb nga bëgg a dooleel. Dégguma. Bii ma si ñaari combat. Cinquième combat. Dama ko Dakar. Ah waay, Fallou Ndiaye na la yóbbu Dakar waay, wala Assane Ndiaye. Ah? Booy am nañ problème de. Ndeysaan. Mi ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ndiaye Production moo ñu foo tey. Réfane. Maa la wax loolu. Waaye suba ñu ngi jëm Touba Toul, Assane Ndiaye Baol Production. Ndeysaan, débat déb. Xar fa xuufa pofta na ngeen ne. Ndeysaan. Ndeysaan, gaa yaa ngi noonu, ñu ngi noonu ci buntu ba. Débat déb yaa ngi noonu ñu yenu. Ndeysaan. Ñu ngi noonu. Ndeysaan. Ba tey ngi nii borom le 17. Maa la wax loolu, promoteur bu mag bi. Ndeysaan. Moo ñu woo fa li nga xam ne moom mooy stade Iba Mar Diop, si diggante ki nga xam si moom mooy Boy Yëmbal ak ki nga xam si ni moom mooy Mbaye Tine Junior Orca. Loolu dimanche la de.
Dimanche incha Allah.
Peut-être dañu fekk li fi Réfane, looy wax amateur yi?
Man leen jox rendez-vous dimanche rek incha Allah, parce que ñun lamb mooy suñu yite, lamb mooy suñu lépp. Lamb la ñuy dunde quoi, moom lay añoo lay ndékkee.
Ok.
Yaa am gën a xam. Mais dimanche moom ambiance bu neex laa bëgg, lamb ju neex. Incha Allah, Plateau boo Yandaa rek mooy sama combat nag.
Dégguma.
Si dëpp anti Douglas, man la Plateau ak Yandaa rek mooy sama combat.
Ok.
Te loolu mot na combat.
Mais boo jógee le 17, foo jëm?
Maa war jëm si bu Ngor bébé si.
Loolu la kañ la? Xanaa déwén la.
Déwén la incha Allah.
Moom nga ubbee saison bi.
Ak leen lu ma war a bisaat, leen lu ma war a toogaat war koo yegg.
Ay surprise.
Surprise yu bëri.
Acca, mi ngi noonu, Petit Production.
Dimanche ku ñëw kontaan.
Ah.
Barke Serigne Touba, ku jënd billet 2000 doo ko perte.
Billet amateur yi ñaata la?
3000. Supporter 2000, loge 5000.
Loge 5000, tooñoo kenn de.
Xar bu ndaw lañ war tegal.
Tooñoo kenn, tooñoo kenn.
Xar bu ndaw laa bëgg gaay lekk.
Tooñoo kenn, tooñoo kenn. Ndeysaan.
Incha Allah.
Ndeysaan, trompeur a ngi nii. Trompe, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla rek.
Naka yi tey?
Sant borom.
Tey de moom dafa mel ni tey moom yaa woote moom, tey moom dafa mel ni yaa woote.
Waaye Ndiaye Production xam nga ci ñun la bokk.
Waaw.
Bu ñëwee suñu dëkk, avec plaisir.
Ok.
Ci ñëw jàpp ci. Di ko ñaanal réussite totale quoi, ba du déwén ëllëgee mu bëgg mu ñëwaat quoi.
Ok.
Incha Allah.
Bi nga jógee si diggante ki nga xam si ni moom mooy Boy Diop, booba léegi coow li bëri. Trompeur ak diw, trompeur ba tey combat yi taxaw la ma waral loolu?
Waaw, dañu defoon benn stand by, mais teewul promoteur yaa ngi amoon ay contact pour ñun, mais ñooy toog di xaar, mais fekk une semaine yaakaar naa dinañ dégg dara quoi.
Sa diggante kan la ñuy dox?
Incha Allah.
Sa diggante kan la ñuy dox?
Non, nan bàyyi noonu. Nan bàyyi
Aca trompeur.
Bul ko jël, mais ko na ko booy jaarale ko le waayo.
Dama ne, Jo,
Booy bi du dugg fii, booy bi du dugg fii, nañ ko dem dagali ticket fële. Eh booy, eh dama ne, eh dama ne, na dem dagi ticket fële si ginnaaw, jaari fële, du dugg fii de. Wala seen benn élément génn, booy bi ñëw. Lu leer laa la wax, booy bi du fi dugg.
Mbokki, lamb ak coow am. Ndeysaan. Waaye débat débat yi. Ndeysaan, yëngal na bopp ba. Waaye déggal ma loolu, jël béjjën ma, waaye ma nga nu, waaye xoolal ma lii waay. Waaye mbër dee xajam. Barke Yonent bi. Cey Ndiaye Production, li nga def xamoo ko de.
Waaw, Caatu Ngéwél, aca boog gars yi, aca boog gars yi, Caatu Ngéwél waay. Waaw, gars yi, aca. Aca ma ñëw. Waaw, gars yi, aca. Waaw. Après Lac Rose ginnaaw na préparé. Gars yi, na gaaw, yàgg na de, Caatu Ngéwél yàgg na de. Waaw, aca.
Booy, yàgg na de, yàgg na de, yàgg na de. Yàgg na de, yàgg na de, yàgg na de. Mass.
Caatu Ngéwél daa jàpp confiance.
Arbitre baa ngay xool ñaari mbëri, ndeysaan. Ña ngay xool ki nga xam si ne moom mooy Ameth Lac Rose, moo ñëwoon ginnaaw, Ndongo Lo moo ñëwoon kanam. Combat bi day gaawal, day yàgg lool, ci kanam lay leer. Ndeysaan, ñaari xale yi la ñaan wërë ba dem na këng bàgg bar mbaam lu waaye doon jaay tey mu lamb. Maa la wax lool. Arbitre baa ngi wax ak ñaari siisam pël.
Maa la wax loolu, day toog, nee day toog.
Maas, waaw, premier combat.
Ndeysaan.
Noonu la. Deuxième combat de la soirée ndax premier combat bi, je pense benn adversaire bi daa ñëwul. Ay ca, arbitre sifflé na. Diggante Ameth Lac Rose ak kii la, Ndongo Lo. Ameth Lac Rose moo ñu woon ginnaaw. Ameth Lac Rose moo ñu woon ginnaaw. Ndongo Lo lañ jàkkaarloo.
Man de kekk li moo ma jaaxal.
Waaw, surtout loolu.
Ndakaaru neex na, arène nationale suuf si daa bëri.
Waaw, surtout loolu, surtout loolu.
Waaye kekk lii.
Ñu ngay lewaatoo ñaari xale yu maas. Diggante Ameth Lac Rose numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo. Cokkaas. Fii nag moom kenn mënu fee liggéey ndax traversé yu bëri. Diggante Ameth Lac Rose, Ndongo Lo. Ameth Lac Rose ngi cokkaas. Cokkaas na ko gauche. Ndongo Lo daw. Wàcc ba ci suuf la def. Wàcc leen ci suuf. Eh yow, kii kaput de. Ameth Lac Rose, Ndongo Lo. Lamb jaa ngi soo commencé, gaay yi, dégg ngeen. Dégg nga lool, premier combat, waaw. Ndongo Lo delloo na ko cokkaas. Ay waay. Waaw, mais Moussa, da ngay wax yow la kan nag ñu xam, wala da nga am mbër boo ko bëgg a jox. Ameth Lac Rose moo nekk ci géew gi ak ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo. Ameth Lac Rose moo ñu woon ginnaaw. Ndongo Lo lañ jàkkaarloo. Ñu ngay bëree wet ñoom ñaar. Cokkaas dalul, xeexu mbedd la. Ameth Lac Rose, Ameth Lac Rose ak ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo fii ci Réfane, journée Ndiaye Production. Eh, xeexu mbedd, xeexu mbedd laay gis fii de.
Door la ma door.
Waaw, dóoral ma dóor, jàppal ma, waaw, dégg nga.
Ndeysaan, la roi des arènes Modou Xarañ Lo daan na ci ba champion yu bëri.
Dégg nga loolu.
Door la ma door.
Nee naa la lii bu ñaaree ku dakku dóoral ma dóor yi. Yéen ñi ñuy suivre ci Baol TV, maa ngi leen di bégee, di leen kontaane sama gaay. Diggante Ameth Lac Rose ak ki nga xamante ne
Bay doon kii la fi bay tànk bi jël ko waay.
Laa ilaaha illallah, xeexu mbedd, waaw waaw. Pirip dip.
Ndongo Lo ni mu xajamee nii.
Ameth Lac Rose ne tànk bi lay jëli.
Bu doon Dakar la, arbitre dinaa ko fa xajam gi daa bokk ci làmb. Mbër day xajam ko.
Non, xam nga lu tax dañuy bëgg bu sit amee bu mu am njuut njaaj. Di ziar suñu arbitre yi ñi nga xamante ne ñoo fi teew, waaye xaw ma seen tur. Waaye damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Dramé, Dramé arbitre.
Dakar rek nuyu nga ñi.
Waaw, damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Dramé ak Malick. Eh, Ameth Lac Rose mi kafut de. Fi nga duggee, oh, Ameth Lac Rose, ni nga duggee baaxul.
Ey waay sirip.
Mbaa kaawa du laay lay la la déggal, nee nañ ko fayul. Ameth Lac Rose, Ndongo Lo, ñaari xale yi ay sew diis lañ. Nee naa la bugguma ay maa ceebi.
Moom doole fa ko tasoon.
Maa la wax loo, dama bëgg nay tàng jër. Fils de Katy mooy combat bu mag bi, xaw ma ak keneen ki. Fils de Katy kan la sax? Keneen ki tur bi laa mun a jàpp, ngeen baalal ma, waaye danaa ko laajte léegi. Déggal loolu. Ameth Lac Rose, Ndongo Lo, luy xew? Mu ngay bëre moom ci suuf. Ameth Lac Rose cokkaas, ay waay, rokos ma naan cokkaas, laa ilaaha illallah. Mbaa kaawa du am. Kaane tombal, looloy kaane tombal maas. Ma ne ko looloy kaane tombal. Waaw, moom it delloo na ko sukku ba, mu ngay bëre ca suuf. Lii lan la? Ma ne ko lii lan la?
Na ko demal ardo. Nee na ko demal ardo. O tey nga bëre balaa ñu laa sàcc. Ma ne ko tey nga bëre balaa ñu laa sàcc, nga naan ko demal ardo. Ndongo Lo booy yàgg def nii. Ndongo Lo. Ndeysaan, jëlal mag ji. Waat na diggante Ameth Lac Rose numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo. Ameth Lac Rose numéro 2 moo ñu woon ginnaaw, moo def ngemb lu xonk li. Taala nee na ma bàyyi booy si. Waaw, bàyyi naa booy si. Ñaa ngay lewaatoo ñaari mbëri diggante Ameth Lac Rose numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo.
Maa yëg nga ne premier combat bu yàggee yéen def yëpp a yàgg.
Aliou Ndour Waly Mbergane nee na mu ngi seetaan depuis Parcelles Unité 7. Nuyul ma waa Unité 7. Daa bëgg a fayu. Dóoral ma dóor la, dem na ardo, da ngaa bëgg a yóbbu ardo.
Nee na gor la, xam nga gor.
Ah.
Koo gor la, gor.
Laay lay la laa. Eh yow, Ameth Lac Rose mi ndaanaan la de. Nee na ko lii daanu ma. Ameth Lac Rose nee na ko lii daanu ma Ndongo Lo. Ndeysaan. Waa lii lan la? Ay waay, bu leen dagg fii lii. Déggal loolu, Talla nee na mu ngi Grand Dakar di seetaan Pël yaa fi ne. Merci Talla, nuyul ma waa Grand Dakar. Ameth Lac Rose tey nga tey, Ndongo Lo mi ndaanaan la de. Ameth Lac Rose, Ndongo Lo ñoo nekk ci géew gi di bëre. Ameth Lac Rose, Ndongo Lo. Fabien Sène waa fan, waa fan? Waaye Ameth Lac Rose mi rambax na de. Amas. Ameth Lac Rose mi rambax na de.
Waaye am na client bu yegg de, Ndongo Lo mii.
Waaw. Ñaari xale la, ñaari ndaanaan.
Nam jëlee tànk mu nag baaxul.
Baaxul, waaw. Dagg na téere ya. Ameth Lac Rose numéro 2 dagg na téere ya. Dubaay. Fabien waa borom Dubaay. Ah d'accord, Aliou Ndoura Waly Mbergane. Jaajëf, ni mu ko bindee la comprendre ma. Ay waay, bëri leen nag, wax dafa métti de.
Ameth da nga bëgg a def daa sori.
Gars yi nee na ñu ngi seetaan fi nga xamante ne mooy Baol TV.
Laay laay la.
Modou Dione.
Waa ña nga seetaan SBT, laajal ma leen.
SBT andi feere la, mais ñu ngi koy seetaan kenn day SBT. Rokos mbaa faari du dam ay waay. Cook rokos tëmbal mbàccum gerte, waaw jëlal. Birib dip rokos na neex déggal kaane tëmbal, looloy kaane tëmbal, gis nga. Mu ngi koy kaane, kaane tëmbal yaa ngi dal de. Daka bëgg a sàcc. Daka bëgg a sàcc ci suuf maas.
Moom doore fayoo ko tasoon.
Waaw, mais bu doori continuer da koy jël de. Bu doori continuer mu jël ko maas, ci suuf la koy jëlee. Ci suuf la ko bëgg a tibb. Déggal Salif Camara yile, maa la gën a bëgg. Ay waay, vert bi lan la? Ma ne ko vert bi lan la? Waaw waaw, ñu ngay doorante de. Door bay tëb laa fi gis. Xale yaa ngi mel ni Jackie Chan.
Ak on ak kii.
Ay waay, ay waay, vert bi, vert bi.
Ardo, Ardo kay.
Allo. Waaw, da ngaa duggagul. Da ngaa duggagul laa. Allo. Allo, waaw. Fan nga nekk? Da ngaa duggagul. Ñi nga àndal. Ne leen ñu ñibbi. Ah, dañuy dof dof loolu ñëwee lam doyoroo paas. Yow da ngaa yor. Doo leen paas ah. Kon ñoo mi-temps, mi-temps ah.
Diggante Ameth Lac Rose numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo. Waaye yow.
Ay waay Cheikh, tey bi lu baax Cheikh.
Ja tuur na ko, bañ na, laa ilaaha illallaah. Jàppante ci suuf, jugaat. Yow ñaari xale yi kafuñ de. Rokos kaane tëmbal. Kaane tëmbal yaa ngay dal maas. Ma ne ko kaane tëmbal yaa ngay dal maas.
Kii fi ne nii dafa bëgg kay xeex.
Mu sàcc ko, waaw. Waay, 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 Ameth Lac Rose mi li muy bëre lan la?
Cheikh, Ameth lépp lu muy def waa du ko yëg.
Ndongo Lo moo ñu won ginnaaw. Ñaari xale, ñaari ndaanaan. Waaye yéen ñi dëkk Bilaay.
fi. Ñànk nag tiir ga. Ndeysaan. Oh, kon sama ñànk nag tiir ga.
Ñaari ndaanaan.
Bañ rek. Ak la nga ma banaana ci oto ba. Bilaay yaa neex àndal.
Ñaari xale yi.
Pël yaa neex àndal tukki.
Abdou Sène. Abdou Fall. Fall Njega Yaram. Ma ne ko mbaa faar du fi damm. Diggante Ndongo Lo ak ki nga xamante ne mooy Ameth Lac Rose. Dóoral ma dóor la ñuy bëre fu mu toll nii. Ameth Lac Rose, looy wax bañ jàpp sa ngemb lii? Dama sonn si wax ji. Wax daa metti di, dama sonn. La looloy sigil. La oh. Luy xew? Fàkkat mu bañ. Yow Ndongo Lo mi ndaanaan la de. Ameth Lac Rose ndaanaan la, waaye Ndongo Lo ndaanaan la. Ñaari ndaanaan. Amateur yi kontaan nañ. Les amateurs kontaan nañ. Ay waay, xale yi lu ñuy bëre nii. Ñaari xale lu ñuy bëre ba, Ardo, waaw, waaw.
ah. Dañoo tolloo xam-xam. Fayu na.
Fayu na.
Ameth fayu na.
Waaye.
Jëlal loolu. Ay waa ñaari xale. Diggante Ahmed Lac Rose numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo. Combat bi yàgg na, wax dëgg neex Yàlla. Laa Ahmed, Ahmed boo ci génne ma xam ne champion nga de. Laay lay la laa. Waaye Ndongo Lo yow it. Laay lay la laa. Waa xale yi lu ñuy bëre ni yow? Waa lu xale yi di bëre ni? Da koy lii lan la? Maas, lii lan la? Xale yaa ngay mbapat ci suuf. Xale yaa ngay mbapat ci suuf, Maas. Maas, xale yaa ngay mbapat ci suuf. Maas, xale yaa ngay mbapat. Oh! Laay leela la. Daan na ko ba toog ca kawam. Ndongo Lo daan na ko ba toog ca kawam. Nee na ko photo. Bour Sine, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Bour Sine, ci loo ne?
Sant Serigne Touba ak waa këram.
Yaa def say noir fi.
Waaw, dama def say may noir fi may.
Lu la dal si ba?
Dama jël arrêt. Dama jël coup.
Ku la dóor?
Benn waay.
Man?
Fii léegi.
Yéen daal nii rek.
Ah?
Nii rek.
Ah, mais mooy loolu. Man maa ngi nii, dama ñëw rek wàlli si ñu door ma coup si bët.
Kan la? Dala doon dëkk wala?
Xaw ma ko sax.
Xamoo ko?
Non, non.
Koo indi?
Man booy bi laa indi, Gamou Gueye numéro 2, sama fils la quoi, sama rak la.
Moo war a bëre?
Waaw, moo war a bëre, waaw. Waaw.
Naka Réfane?
Réfane yi nii di neex rek comme d'habitude. Xam nga suukar du bàyyi neex. Fii day neex tout le temps. Waaw.
Mais la moo tax lamb fii di guddee?
Non, lamb bi di guddee, nit ñi naaj bi day tàng quoi, moo waral ñu koy def lamb bi guddi.
Mais lamb guddi, est-ce que wóor na?
Bu taw Kaolack sax boo fa demee, bu tàngee lamb ji dañ koy def.
Loo si tuddee Kaolack?
Ah, looloo am. Xam nga lamb ju tàngee, naaj bu tàng woowu, kenn du ñëw di seetaan. Looloo tax muy doon lambi guddi. Waaw.
Adversaire yi fuñ toll?
Adversaire yi ñu ngi wax rek, ñu ngi wax rek comme d'habitude.
Ba tey?
Pare naa pour ñëpp.
Amagul confirmation?
Ñu ngi si, amagul confirmation, mais pare naa. Waaw.
Jaajëf.
Bégee.
Ziar naa.
Épaule bu rafet, maa ngi lay dellu ziar.
Ragaloo de?
Déedéet, du ma ragal, sama dëkk laa nekk.
Balaa nga dem.
Nekk surtout Buur Sine Coumba Ndoffène tamit. Si, du ma mës a ragal. Ci loo nekk?
Da ngaa seetaan si wala da ngaa indi mbër?
Sama dëkk. Loolu kay xam nga ne sama lamb la, sama doom mooy bëre nii.
Kan la?
Mooy kii, nuñ koy waxati sax, Gamou Gueye 2.
Gamou Gueye numéro.
Waaw, doomu Cheikh Diouf, waaw.
Gamou Gueye 2 am na de, xanaa 3 wala junior?
Non, Gamou kii mooy kii original bee nekk nii.
Ah, bi mooy original.
Waaw, mooy original bi.
Kon ñeneen ñi?
Ñeneen ñi, ah, ñooñu xaw ma leen. Kii laa xam.
Léegi nag defaruwaat.
Ah?
Defaruwaat.
Kan ci?
Yow defaruwaat.
Waaw, man chaque jour ci defaru laa nekk. Xanaa gisoo fi ma génn?
Pare nga?
Pare naa kay.
Kon maanaam bu promoteur ñëwoon fëgg la ak avance nga jël?
Kan ci?
Promoteur bu ñëwoon ak avance.
Man damaa yàgg a jaaru yow tamit. Nee naa la ñun mbër yu mag lañ, dañu yàgg a jaaru. Dañu nekk mbër yoo xamante ni ñun, comme li xew léegi ci làmb, ñun xewul woon suñu jamono. Ay di seeti mbër pour mbër bi nu mu toll nga bëreeg moom, déedéet. Da nga doon toog rek ñu indi la avance. Loolu nag dañ cee saxura ba nga xamante ni ñun léegi amatul ñuy ñu naan kii lañ lay jox, kale la ñuy jox. Ñun ku ñuy jox baax na. Mokk nañu, siim nañu.
Ku ñëw rek baax.
Ku ñëw baax na.
Xamee buñ bojjee bu ñu
Déedéet. Ñun dañoo bu nekk dañ cee jaar. Bu nekk dañ cee jaar. Loolu moo tax dañu xamee taal yu yanj yëpp yàgg a jaaru tamit.
Balla Gaye Bombardier.
Oh, Balla Gaye Gris.
Balla Gaye Gris.
Voilà. Balla Gaye Gris biisoon nañu ñoom ñaar. Muy Gris Bordeaux ak Balla. Ñoom ñaar biisoon nañu. Takkusaan bu metti, bu doy waar. Ca Demba Diop. Combat bu metti sax. Kon bu ñuy biisaat dañuy sàppali ñoom ñaar. Gris nag, dégg naa mu am lu mu wax.
Lan la wax?
Bi Ada Fass di bëre keroog ak Coly Faye 2.
Dafa am message bu mu lancé, mais boppam la ko lancé, mais xamul ne boppam la ko lancé.
Ah, delloowaat message bi boppam.
Waaw, parce que moom daf ne Ada Fass, yaa ma indi ci làmb ji tey, bés bi da nga ko war a fonk, parce que bés bi tey looy def dafa war a wóor, da nga war a def lu wóor, teg ci sa bakkan, na la jaral sa bakkan. Ada Fass def na loolu, prouvé na ko, passé na BFEM am. Léegi Gris passé woon na BFEM mais jàllul woon ci Balla. Léegi mu ngi war a passé bii yoon nag, dafa war a passé BFEM bu normal, parce que Ada Waaw, amul leneen, parce que ñëpp a ngi koy xaar.
D'office, d'office la war a def.
Man waxam yooyu laa déglu, xaw ma ñeneen ñi déglu nañ ko wala déet, mais loolu laa déglu. Ma ne kon Gris xëy na mu ngi ci combat bi, waaye na xam ne nag tamit am na combat, te bu ñëwee na war a def fulla ak fayda la war a def.
Bombardier def ne woon Balla jeexaat, foo foree doom delloo fa sab loxo jeexaat. Léegi nag est-ce que Balla du jeexaat wala Gris du ko may loolu?
Waaw, non, combat booy passé bii moom day am bëre, bii moom dina am bëre, parce que ñoom ñaar ñamante nañu, ku nekk xam nga sa morom lu muy saf. Combat ba diire woon na metti ci ñoom lool, te ñoom ñaar fa combat ba yeggoon, kenn ku ci nekk doo nangu combat ba yeggaat fa ci ñoom ñaar yëpp, parce que combat ba dafa metti woon. Bii yoon nag yaram bu set la ñu bëgg pour ñibbi seen jabar damp leen, xam nga, defar leen ba ñu baax.
Jaajëf, maa lay kontaan.
Maa ngi dellu kontaan bu baax.
Looy wax sa doom?
Yow sama nit nga. Ah waaw, non, maa ngi koy ñaanal ndam ci kattanu Yàlla, mu bëre daan ci kattanu Yàlla, loolu laa koy ñaanal, parce que moo ma téye fi ba heure bi ni war na maa fekk ca kër ga ma lekkaat ci xar yeeg yooyu, xam nga, ba leqale ko waat tuuti. Waaw, gis nga, mais moom ma téye ba léegi.
Maa lay ziar, di ziar waa réew ma, waa Medina, waa Bawol gépp, maa leen ziar, surtout Réfane. Maa ngi ziar ñëpp, Bawol Bawol laa 100%. Maa ngi sama dëkk.
Loo indi?
Tey lu ma indi lii laa indi. Gars yi ñu ngi si ginnaaw, barki si Amadou Bamba. Côté bële maa ko moom lépp. Li ma koy wax na taxaw.
Gars yi nee nañ bii mooy sa ñaata ko?
Bi mooy sama 13e combat xaw ma 13 victoire. Incha Allah, Yàlla ma Yàlla may ndam, Yàlla ma Yàlla suturaal.
Mais njaflax bi.
Baara dafa son si man. Baara dafa son si man.
Mais dañoo gis activité bi dafa ëpp. Nga active.
Xale laa, barki Sëñ Fall.
Mais est-ce que lamb ji laajul dal?
Man sama dara du yàgg.
Mais lamb ji laajul dal dal.
Ah?
Lamb ji laajul dal tuuti.
Non, non. Lamb ji incha Allah maay bëre, maay daan, li fi neex maa koy def. Incha Allah, xale laa.
Fallou Ndiaye, looy reetaan?
Pël, ziar naa, naka maa ngi jàmm bu baax.
Yaa ngi kuul di kuulaat.
Waaw, maa ngi kuul di baalu ñëpp àq nag ci julli bi, di baal ñëpp àq. Vraiment di wax ne julli gi macha Allah, julli nañ ko ci jàmm, mu jeex jàmm, kon ñu ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, surtout monde lutte, monde de la lutte, mooy amateur yeeg fans club yeeg mbër yeeg ñëpp. CNG beeg, xam nga comme dañoo sikk lañ balu ñëpp àq, baal ñëpp àq.
Ndiaye, tey Réfane nga laal de.
Waaw, Réfane nag moom tey ji yaakaar naa ku mel ni suñu grand Bada Jonno vraiment ak Cheikh Anta.
Waaye dina añ bi, añ bi ñëw na balaa nga yegg.
Waaw, non, lépp mat na.
Añ bi ñëw na.
Añ bi ñëw na, lépp mat na.
Man de añuma.
Ak wuli ak trompeur de mi vraiment liggéey ci liggéey bu am solo.
Jon ñeme naa dëkk Bawol fii ngay tëgg fi te añ bi ñëwul.
Non, añ bi ñëw na.
Ana reer bi?
Reer baa ngi ñëw. Yàlla xam ne lépp am na fi. Lépp mat, macha Allah, lépp mat wax dëgg.
Lépp indi nañ lépp.
Lépp mat. Di sant trompeur 2000, gis nga taxawaayam, vraiment jàpp na ci jàppaay bu am solo. Yaakaar naa liñ fi organisé yëpp tey mbër yi man xaw ma ci kenn, ñëpp moo leen fi indi. Ñëpp. Te yaakaar naa boo gisee ne làmb ji mel nga xam ne li mu organisé jaar na yoon. Te it vraiment mbër yi mu fi woo ay mbër ñoo xam ne nii gars yi bëgg nañ leen. Di sant suñu grand Bada Dione, di sant Cheikh Anta, ndax vraiment ak wulli jàpp nañ ci bu baax, taxawuñu ci bu baax ba lii mën a yem. Kon dañuy santaat Yàlla, di leen sant bu baax rek, di wax ne daal kontaan nañ te bëgg nañ.
Li nga def tey permettre na la nga ñëwaat.
Waaw, non, loolu moom amul problème. Chaque année ñu ngi fi, incha Allahu rabbi. Chaque année ñu ngi fi, même bu dul date bi, date bu ñu jël rek ñu jël, ndax ñun làmb li ñu jëndee mooy suqali ko rek, mais pas xëccoo, pas yeneen détail. En tout cas daal vraiment am nañ ci satisfaction totale, kontaan nañ ci, gis nañ ne public bi wuyu si nañ, amateurs yi ñëpp wuyu si nañ, vraiment kontaan nañ trop bu baax a baax a baax. Vraiment làmb ji neex na te am na solo, macha Allah.
Mais làmb ji ni mu guddee nii tamit jaaxalu la?
Waaw, non, mais xam nga làmb àll bi ak làmb Dakar du benn. Mais incha Allah année prochaine dinañ ci gën a liggéey, gën cee xoolaat ba nga xam te ni heure bi da fekk ñun ñu nekk Dakar.
Ñëpp dem.
Ñëpp dem. Heure bi moom salal lay fekk bu déwénee nga tëdd nelaw, incha Allah.
Sécurité bi pour yow, sécurité bi pour yow doy na?
Non, sécurité bi doyul, mais yooyu ay expérience la, comme bi mooy c'est la première fois ñëw Réfane bi tëgg làmb. Lii expérience la bu ñuy jàng rek ba boo lëgee buñ fi ñëw nañ xam yan ba lañ fi indi, dinañ xam yan disposition lañuy jël ci côté sécurité bu baax a baax a baax.
Ndax nag ku ne xam na ne tey vraiment sécurité bi des na bu baax a baax a baax. Kon nañ jëlaat suñu matuwaay bu wér ba nga xam ne incha Allah bu ñu fi ñëwati rek dinañ fi ñëwee neen nu bokkut ak nii incha Allah rabbi.
Ginnaaw bi nga paree fii, foo jëm?
Ah non, ñu ngi jëm le 24 incha Allah, le 24, le 24 février, le 24 juillet.
Diggante kan ak kan?
Diggante ki nga xam ne mooy Mor Kankang ak ki nga xam ne mooy Alioune Seye Junior, andi Dame Sène Tonnerre, andi Bekaay ak ki nga xam ne mooy Kële Bekaay ak ki nga xam ne mooy Nokia Bawal, vrai fils de Lirou Karbala, Sokh bu ndaw ak ki nga xam ne mooy Petit Lo.
Du ma ko laal.
Vraiment loolu petit yow Pël, vraiment combat yu am solo.
Loolu yëpp ci benn journée la, benn journée.
Lépp benn journée la incha Allah, le 24 juillet, arène nationale.
Ay Ndiaye, xaaral nga bëgg a yëngal aras.
Waaw non, arène daa war a yëngu nag, xam nga arène nationale temps yi day yoon yëngu, dañ ko war a yëngal ba arène bi commencé.
Yëngal arène, yëngal aras.
Waaw non, noonu la, comme tey yëngal nañu Réfane, incha Allah dañuy dem yëngal arène nationale rek.
Non, arène ba dina wàcc de.
Non, arène moom macha Allah, tin bu baax la, amul rox bu sedd ñaar bi mooy.
Kat ba waxoon après koor gi réew mi dina daan.
Waaw non.
Keroog di nga daane arène.
Réew bi day yëngu te Thiat Seck lay ñëwaat teg orchestre am incha Allah. Ah, ñuy bëggee rek tël.
Animation ba.
Non, du yomb.
Thiat Seck lay doon.
Thiat Seck incha Allah day yëngal.
Ak mun bis.
Non mais loolu dañ ci liggéey liggéey am solo, Thiat da ñëwaat arène nationale yëngal ko bu neexee Yàlla.
Le 24 juillet, le 24 juillet ku ko tardé.
Non, kenn daa am fi du tardé ko, loolu kenn du ko tardé pour kenn mu fi tardé ko incha Allah, ñëppay ñëw ndax lamb ji moo neex, lamb su neexee ñëppay neex.
Rendez-vous.
24 juillet incha Allah, arène nationale.
Jaajëf.
Merci, jaajëf.
Bada Dione, maa lay ziar.
Waaw, Pël bu rafet, ñu ngi lay fay, di nuyu Bawol gi yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Tey ñu fekk si la sa dëkk. Njaay Njaay nee na lépp mat na. Añi ñëw reer.
Ah, fii moom xam nga ne dëkku taalube la, dara du fi manqué. Ñuy kontaan ci seen taxawaay parce que yaakaar naa Bawol TV bu dikkee Bawol rek wàcc na, te yow xam nga Bawol Bawol nga, parce que yow yaa seefe Bawol TV. Vraiment ñuy rafetlu seen taxawaay, xam ne lii moo am solo parce que fekk ngeen ñi ci sunu dëkk. Ñun fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii ngal nu fekk ak fii la nu fépp la nu xam sax, waaye fii lépp lu ñu doon, lépp lu ñu doon fii moo nu ko doon, moo nu ko def. Te lépp loo xalaat ne jomb nañu ko wala ñu bañ koo def wala ñu ragal ñu gis nu ko, ñii nga gis nii ñoo tax, parce que sunu ay mbokk lañu te ñëpp a nu xam, te it ñoo bokk yaru fi. Ku ne ci di nga bañ, xëj na nit ku ne nit mbokkam mooy nawleem. Am na loolu doo bëgg ñu gis la ci, doo bëgg ñu dégg la ci, parce que da ngay nekk borom mbokk, parce que fii ñi fi nekk ñëpp li ñuy bari bari, kenn ku ne ci xam naa kii sa ndey ak kii sa baay ak kii sa maam, te ku ne ci boo ma nee diwa ko jur mën na maa dem ba seen kër. Looloo tax ñun ni ñu dekkee fii, looloo tax bu ñu dikkee Dakar it day am loo xam ne dañuy sam sunu honneur di contrôler sunu bopp, parce que sunuy kilifa noonu la ñu àndee. Ñuy rafetlu it Fallou Ndiaye mi nga xam ne sunu rakk la, sunu xarit la, ñëw fii di fi teg lamb, parce que mën naa teg fu ne lamb, waaye fii mu teg lamb nii, wax dëgg Yàlla, bu fi tegee lamb dina am fierté, dina yaatu. Di gërëm it Assane Ndiaye mi nga xam ne moo war a teggi Touba Toul, parce que nit it da ngay bëgg sa dëkk, bëgg a defar sa dëkk. Lépp loo mën a def Dakar it, normalement war nga koo mën a def fii fa nga xamante ne nii fa nga dëkk, nga delloo leen njukkal. Yaakaar naa loolu képp ku di Bawol Bawol rafetlu nga ko.
Dag fee am mbër tey wala Fallou Ndiaye nga ñëw soutenir?
Waaw, man Fallou Ndiaye rek doy na pour ma ñëw fii. Cheikh Anta mi doomam day bëre, te Cheikh Anta doomam sama doom la, sunu doom la. Ama sama doom la te day bëre. Waaye nag loolu yëpp bi mu amee, man sama domaine maanaam passé na ci biir Bawol, nga ciy wut ku doon sa doom ak ku doonul sa doom. Man xale yi yëpp laa yemale, parce que ñoom dañuy compétir fii rek pour ñun dañoo bëgg rek heure bu nu taxawee stade Iba Mar wala arène ba teg lu leer, est bu nu taxawee stade Iba Mar wala arène ba askan wi fi nekk yëpp topp seen ginnaaw pour promoteur bu leen teg doo leen duñu la amee. Ak looloo tax. Mais booy yi moom xam nga ñoom ñi ànd ak mbër yi dinañu ci am tension, am loo xamante ni ne la ñuy gisee ku ne bëgg sa mbër daan. Waaye man daanaka man waaw, bu ma sañoon Gamou Gueye daan, bu ma sañoon Ama daan, waaye même bu leneen amee it ña daan yéene naa leen ko, parce que ñoom ñëpp suñuy doom lañu.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Maa lay ziar.
Paul, maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Maa ngi sant.
Fekk si la Bawol sa dëkk ah.
Waaw, sama dëkk, waaw, maa ngi sama dëkk de moom.
Sa doom di bëre, nee nañ sa doom ay bëre.
Waaw, sama doom mooy bëri nii ci géew bi nii sax.
Mooy bëre looy reetaan.
Stress boobu wala tee?
Ah?
Amoo ci benn stress?
Non, man lam du ma ci am stress. Lam moom, comme man dama xes lii ci lam quoi. Lam moom daan ak daanu laa jëmale. Te loolu moo am ci quoi, daan daanu match nul. Et puis sama doom yàgg na bëre fii quoi, li mooy huitième combat fii. Yàgg na bëre di daan, bëre na fi daanu aussi quoi. Kon maanaam dama koy ñaanal daal ndam, mais bu nu amee safaan bi sant Yàlla quoi.
Lu am daal da ngeen koy sant Yàlla.
Ah?
Lu am rek da ngeen koy sant Yàlla.
Waaw, lu mu am sant Yàlla quoi, daan sant Yàlla, daanu sant Yàlla.
Mais moom gis nga ne état bi baax na, lim indi baax na.
Moom wax dëgg liggéey na moom, parce que itam daanaka booy yi muy àndal sax man ñoom ñoo ma gën a teg pression, parce que depuis Tabaski, ci jour Tabaski lañ commencé fanaan kër ga ba bët set ba tey. Xam nga, et puis nga yor benn doom, nit ñi ñoo xam ne defaloo leen dara, moom aussi defaloo leen dara, ñuy bàyyi seeni kër di ñëw sa kër di fa fanaan guddeeg bëccëg di fa yendu aussi, loolu neexul quoi. Man daal bu may am pression côté boobu da nga lay amee pression, mais nag bu dee wàllu bëre bi moom garaawul.
Moo ci kan?
Gamou Gueye numéro 2. Mooy Mooy ku gàtt ki.
Moo gàtt wala moo njool?
Waaw, mooy Gamou Gueye numéro 2, waaw.
Ayca, ñu jël combat bi, toogal nii. Ayca. Laay lay la laa, diggante Gamou Gueye numéro 2, laay la xëy la laa jëla doorate. Waa lii lan la? Ma ne ko lii lan la? Ca Bawol lañ la fekk si de, lu mun di xew. Gamou lañ jàkkaar ba door mu daanu doo am. Doomu Seex Anta ji tàng na de. Waaye yow xale bi saf na di yow kii di yow Maas.
Xàcc, xàcc.
Xàcc. Gamou Gueye numéro 2, xàcc waay, xàcc.
Xàcc, xàcc.
Xàcc. Gamou Gueye numéro 2, xàcc ñooy bëre. Doomu Seex Anta bi ak xàcc ñooy bëre. Diggante xàcc ak Gamou Gueye numéro 2. Maas, yaa ngi am image?
Ñu ngi may contre, waaw, mais maa ngi koy am.
Est-ce que duñ daw ne gaaw? Diggante baaxul kay, Maas. Diggante Gamou Gueye numéro 2. Diggante Gamou Gueye numéro 2 ak xàccu. Diggante Gamou Gueye numéro 2. Jàppante. Jàppante ñaari mbëri. Maas fi baax. Jugal gaaw. Nee nañu demee. Ku ponkal yow. Dama jommi. Diggante Xàncu ak ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye numéro 2. Fii ci Réfane. Gamou Gueye numéro 2, Xàncu. Gamou Gueye numéro 2, Xàncu. Gamou Gueye numéro 2, Xàncu, ñu ngay bëre, damante baaraam. Gamou Gueye numéro 2, Xàncu. Ay waay, ñaari xale yi waay. Ma ne ko ñaari xale yi jàpp, man de daa mel ni karité Mali be may xeeñ fii. Ah, lii karité.
Waaye karité xeeñ na moo gën fële.
Gamou Gueye, Xàncu, ñu ngay bëre ñaari xale. Téere de mu ngay wadd de, ñu ngay may sëriñ ba lay de. Sëriñ ba, yéen a ngi utal sëriñ ba lay. Gamou Gueye, Xàncu, téere yëpp jeex na. Sëriñ bi daa yéen a ngi koy may lay. Diggante Gamou Gueye, Xàncu. Ñu ngi nii Réfane. Ay waay, tege na si meeku ñëw bëre kon. Nee na Gamou Gueye, Xàncu, luy xew? Laay lay la laa. Daan na ko. Gamou Gueye daan na ko. Doomi Seex Anta ji daan na. Doomi Seex Anta ji daan na. Ay waay, Gamou Gueye, ah. Félicitations.
Merci, merci. Maa ngi félicité John, di félicité Fallou aussi, parce que lamb ji ba mu tàmbalee ba léegi moo ma ne na booy bi tan ku ko neex aussi. Di félicité waa Bawol ñëpp ak booy daal, booy supporters yi ñëpp, waa Réfane ñëpp, maa ngi leen di félicité, di leen ñaanal jàmm.
Maa ngi lay seetaan de, maa ngi gis seen réaction.
Non, non, man defuma loolu.
Non. Gis.
Et puis des nañu fi yeneen mbër yu bëri, ah, Ama bu Samel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Ama bu Sawel, maa ngi koy ñaanal Yàlla ndam, may ko ndam. Fils de Kati, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam aussi. Waaw, parce que ñoom ñëpp aussi vraiment ci dëkk bi lañ nekk, suñuy boy lañu. Ni kii nekk sama doom ma jur ko, noonu la ñooñu nekk samay doom quoi, ma jur leen aussi. Ma leen di ñaanal ndam ñoom ñëpp. Di la jox rendez-vous nag suba ci lambu Assane Ndiaye bi. Dama fa am drapeau, dama fa am drapeau incha Allah. Waaw, ñu ngi waaj ñun ñëpp.
Dina neex, dina yëngu.
Incha Allah dina neex, dina yëngu.
Ñooy daje.
Pël nee na mu ngi, maa ngi def nii. Nga xam nañ ne man loolu garaawul.
Merci.
Ok Pël, merci.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Fay naa la.
Ana ci loo ne?
Maa ngi nii di sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi waajal wala pare?
Maa ngi waajal, di la wax ne baal ma àq. Yàlla nu Yàlla boole jégal, ñu fekk koy déwén déwén. Waaw.
Da ngaa pare wala da ngay waajal?
Pare naa bu yàgg. Non, boo parewul ba heure bi dootoo pare.
Looy xaar?
Xanaa xaar yàpp Tabaski wi jeex rek, ma dem ñibbi, dem bëre ji. Loolu rek laay xaar.
Yaag Aliou Seye de, yéen a ngi sànnante ay bis.
Non, dina.
Yaag Aliou Seye Junior laa.
Maag Alioune Seye Junior.
Yéen a ngi sànnante ay bis.
Waaw, missile yi far nañu sànnante ko. Lamb ji ñun ñoo ko war a neexal. Maanaam ñun xaste wuñu de. Maanaam ñun lamb ji ñoo ko war a neexal. Maanaam képp koo xamante ne da ngaa dégg ne Mor day xas Alioune Seye, Alioune Seye xasuma ko. Ñoo war a bëre. Kon man ak moom seqaguñu jàmm. Waaw, seqaguñu jàmm. Ndax man ak moom li ñu sóobu du jàmm. Bëre dóor, bëre dóor boo ko déggee rek du jàmm, rayante la. Waaw, bëre dóor boo ko déggee rek nga xam ne du jàmm, rayante la.
Nee na sax bëggul ngeen sekk jàmm.
Waaw, moom day wax rek na seq ak man jàmm, ñu ñëw bëri ci perfet lay ma daan ko dem ñibbi. Loolu rek laa amoon lu ma koy.
Après ngeen sekk jàmm.
Waaw, après ñu doog seq jàmm, ma dem seeti ko.
Seye Junior mi ma gis daa décidé de.
Ah, Alioune Seye Junior rakam dari sama xarit muy Fatma Dia. Dari lu ma ko bëgg a wax rek, bu ma si xoolee Fatma Dia du ma ko wax. Waaw, lu ma ko bëgg a wax rek, bu ma si xoolee Fatma Dia du ma ko wax. Sama
Dama ne la daa décidé de, du gis nga ko.
Daa décidé. Waaw, man xale bu ndaw yi, man décidé wu ma. Man xale bu ndaw yi maa ko gën a décidé.
Ñoo faxas la de, feree na la dem yoon.
Non, loolu moom gisaguma ko. Yàlla nu Yàlla suturaal nag, waaye gisaguma ko. Man sama ngëm-ngëm, li may wax gars yi rek, du question ndaanaan, du question wax dara. Yàlla sunu borom nag mooy, Yàlla sunu borom mooy xañ ndam, mooy maye ndam. Waaye li ma Yàlla di may moom, fekk moom ma koy may, gëw ma daanu, daan laa gëm. Waaw, dama wax sama supporter, man gëw ma daanu, daan laa gëm. Waaw.
Mais nee na keroog da nga doon sëqat, da ngaa tooy te xale du tooy.
Xale du tooy? Lu tax xale du tooy? Xale day tooy. Baadu ni may waxee moo tax mu ne dama tooy.
Keroog sëqatoo, nee na la gis.
Non, man li may tegu force ma tooy. Ndax man góor Yàlla laa, mbayaar laa, du ma xaddi.
Doo xaddi, doo bàyyi.
Man entraînement bi du ma si xaddi, bëre bi du ma si xaddi. Yàlla tere. Man làmb moom moo ma ñor.
Lan moo tax nga ne yaa Lac de Guiers bokk ngeen fi ngeen naanee, yaa Lac de Guiers?
Maag Lac de Guiers ñoo bokk benn salle bu ñuy entraînement. Waaw, moom xam na la fa ne. Foofu Dakar Bango la. Da ngay entraînement ba wàccu.
Ku fa mos a wëccu?
Ah, ñoom xam nañu. Ñi ma wàccu xam nañu. Waaw. Di ko nuyu bu baax nag, moom sama grand la. Waruma ko wax dara, lii ay tooñ la, ay mbalag la. Du maak moom, man ak Alioune Seye Junior la. Te Yàlla naa ko daan si kattanu Yàlla.
Mais Mathia nee na nga am respect, Mathia.
Ah?
Mathia, déglu nga ko?
Kan?
Mathia, Mathia.
Dégguma de.
Mathia, Mathia.
Mathia, non, kooku du ma ko tontu. Kooku waxut waxu lamb, waxu soxor lay wax. Man ne si man rek laa wax. Ay Mathia, man bëriwuma ak Mathia. Man Mathia, Yàlla xam na laa li giñal. Su ma dajoon moom sax xàmmeewuma ko. Maa ngi dégg nag muy wax lu ne. Naa na boy bi joxe cër. Man amul cër bu ñuy jàddante. Lamb ji wane guñ ci dépassé. Lamb ji lu koy neexal rek la ñuy wane. Te maanaam Yàlla su dama bëgg maanaam jour ba lamb ji neex, ma daan daan bi fecc fecc mi ñu dem ñibbi. Man loolu lay wër.
Aliou Seye lan, Aliou Seye Junior lan la am si combat bi?
Ah?
Aliou Seye Junior lan la am si lamb ji?
Lan la am ci lamb ji? Non, na ñëw tuus ànd ak i mbokkam. Waaw, ñu dongali ngem li, mu dongali ngem li, mu ñëw daanu si kattanu Yàlla. Man loolu rek laa woon lu ma koy wax.
Da ngaa jàpp ne yaa koy daan?
Waaw, man xale laa, maa koy daan. Man dama jàpp ne man maa ko war a daan. Man la may neex yëpp maa koy def. Moom na taxaw rek ma jël si ko daan ko si kattanu Yàlla, ñu dem ñibbi.
Loolu yomb.
Ak a yomb ci man, man sama ngëm-ngëm laay waxal de, man dafa yomb ci man.
Kon am na problème.
Ah?
Kon am na problème, su ma déggee.
Non, waxuma la weesu am problème, waaye li ma la wax rek, sequñu jàmm man ak moom. Sequñu jàmm de. Waaw, man ak moom sequñu jàmm.
Tey ngeen sekk jàmm.
Ah waaw, sequñu jàmm. Fallou moo tëgg combat bu demee noonu, boole ñu. Kon lamb rayante la. Lamb moom rayante la, damaa bëgg a xamal lu leer. Bu ñu bëree ba pare nag nekk ay xarit.
Man loolu laa jàpp, waaw.
Kon rendez-vous.
Waaw, di wax ne Bawol Bawol yëpp maa ngi leen di woo ci làmb ji, ñu jàppale ma, ma ñëw daan Alioune Seye si jëlu set huit.
Mais marché Dior, marché Dior da nga fa am benn fans buy jaay daal bu tudd Mor comme yow.
Marché?
Marché Dior.
Marché Dior.
Da nga fa am benn fans bu tudd Mor.
Bu tudd nan?
Mor, Mor la.
Mor sama tooma la. Kooku maa ngi koy wax tooma, maa ngi koy wax yëngalal bagage yi da nga jàppale ma, jàppale sa rak. Man maa sa tooma, jàppale ma de. Combat bi xoolal di nga bég de. Yow taawal luus rek solu ba jekk yor sa xaalis bu bari nag.
Doomu ndey Tafa Dramé la.
Waaw, doomu ndey Tafa Karaba. Kan?
Doomu ndey Tafa Dramé.
Doomu ndey Tafa Dramé yi ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Nañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne nag seen site bii nii Yàlla dem ba sa kanam a kanam. Yàlla dem ba doon ay télé télé télé.
Nee na Alioune Seye Junior nee na mosoo xeex, da ngay yooru.
Mosuma xeex. Xanaa gis sama làmb ji mujj ji, sama làmb ji mujj ji xeex naa wala xeexuma? Non, dama bëgg a oyofal sama supporter rek. Maanaam bis bu xeex ñëwee dañuy taxaw xeex. Te combat bi xeex laa préparé man. Préparé wu bëri de, xeex ba kenn tëdd. Man moom laa préparé. Ah, moom na bàyyi li muy wax. Maa ngi dégg mu naan Mor malfaiteur la. Man mosuma sàcc. Wallahi azim laa la giñal. Man ñi may àndal mosuñu sàcc. Mosuñu sàcc, ñun xamuñu li sàcc. Lii la ñu xam. Moom téléphone Tecno, téléphone Tecno loolu jarul wax. Moom xam naa ñi mu àndal sax, moom xam naa ñi mu àndal ñoo dóor téléphone bi rek muy wax. Billaay wallahi liggéeyal ñi mu àndal laa gën a gëm ne ñoo dóor téléphone bi. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla baax na, jour bi ñu koy xam incha Allah si kattan.
Merci.
Ok.
Maa lay nuyu.
Waaw, maa lay fay trop peur.
Waa ñu gis nga doon espoir. Njaan yëpp nekk ci sa ginnaaw, nga def benn mobilisation bu doy waar.
Waaw.
Loolu ñëw bëri lu lay daal lu lay loolu lan lay def ci sa carrière?
Ah, di sant Yàlla, gis nga tey niñ ma yebee moo tax lii laa leen mën a fayee. Aussi di sant Yàlla bu baax nag, di sant waa Njaan ak lu ko wér seew. Aussi di la sant yow, di leen ñaan lii laa leen doon ñaanal bés bi réussir, ndax yow buñ ci bëree grâce ay ak yow. Kon dañ lay sant di la gërëm quoi, di la ñaanal jàmm, sa carrière gën a avancé. Di leen bége, di bége gaa yëpp.
Ñu gis waa Njaan dañu concentré wu ci Mor Mana di def ay preuve. Damay gis ay mag ñoo xam ne ci mel ni ay Tafa Ndiane, ay Thiaw. Chaque jour damay gis yéene ji ñuy demee ci ñoom. Loolu yaa leen ko won wala ñoom ñoo leen liggéey la wala lan la quoi?
Waaw, ñoom nag samay grand lañ. Waaw, ma leen doon toogal cumikaay ba virusu lam dugg ma, ma nekk si. Saa yu ma ci nekkee dañuy ñëw topp ma. Waaw, ma am si yu ma nekkoon nag, mais dañ ma accompagner buux ma ba ma ñime fi ma jëm. Waaw, kon tey dañuy sant Yàlla bu baax rek.
Waaw, ñu ñëw ci combat bi, combat bi ni nga ko demoon, ni nga ko commencé, xeex nga waa ji, xeex bu la xamee wut. Ñëw duma ko, jàpp ko, wan ko ne maa la man. Loolu lu la conseillé la wala loo liggéey la?
Waaw, gis nga tey bés bi moo laajoon lool, parce que moom dafa ñëwoon tey pour aññe arñe juum loo ma. Loolu moo tax mu ñëw ma taseeg moom. Waaw, mën a xeex ak moom, gis bun bi daal di doog a dem.
Da nga ko jàpp rek daan.
Waaw, doole la quoi, parce que song na ma, soo gisee song na ma, mais li Tafa Ndiane liggéey si man dafa nekk. Ak waa Caaroy Ndigal, ñoom Talla poste numéro 1, ñoom Boylo Sa Diesin, bàyyiwuma kenn, ñoom Diaw Star, Sinsal, Tafa, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Njaan ak li ko wër yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maa ngi sant waa Fatick bu baax nag, waa Ñoojoor, waa Fimela, waa Loul Sessène, waa Naaxamay, waa Mbaylar, Ngoye Seck, Ngoye Ndofo Ngor, Pofin, bàyyiwuma fenn, su ma limee comme li ma wax damay juum. Waaw, aussi nag di wax gars yi ñu ñaanal mu baax, ginnaaw suba damaa war a bëre grand combat bi Bambey. Waaw, incha Allah. Waaw, waaw, incha Allah. Di ñaan site bi nag dem ba nekk ay télé. Waaw.
Maa lay fay fils.
Element, dañu gis nga yeb sa rak tey jii, ñu gis lekkoon naanoo te gis naa combat bi, dégg naa may nga ko xaalis bu bëri mu am ndam tey jii, lan nga yëg?
Non, mayu ma ko sax ndax amaguma. Booy bi moom lu ne laa ko yéene, mais xaj na nag Yàlla baax na quoi. Te combat am dañ ci war a son ndax nitu nit ñi la.
Non, dama gis ay espoir bari na Njaan, mais yow ni ngay concentré ci moom ak ni nga ciy wax ak ni nga ciy sonne, c'est la première fois ma gis.
Non, parce que moom moo ma ko woon. Ma ne moom ñoo bokk ñuy xëy ñooy wàccandoo. 5 heures bu jot ma ne ko booy takk jóg. Day dem entraînement, dafa respecté entraînement comme lu ma la mën di wax. Ma ne combat foo jaar ñu son ci. Yaa ngi yow xam nga ci ginnaaw duñ la ko wax, mais gis nga ni mu doon demee. Te booba man gis naa ñi koy daan ñëpp moo leen man. Mais xëy na nag am na lu manqué woon, kon nag dañoo war a takku, dañoo war a takku ñu xool li nga xam moo ko manqué woon ñu rempli ko. Noonu la demee quoi.
Ni ma abordé combat bi, loo gis tey lu mës a bëre mu xeex jàpp waa ji woon duma ko daan ko.
Non, combat bi noonu la ma ne ndax booy bi dama ko gis mu daw jëm, ma ñëw ba ci moom ne ko bul déglu conseil, booy bi jàppal ba mu dëgër daan ko, jeex na. Ndax dañuy waajal leneen. Kon noonu dong la war a mën a bëri quoi, kon waru mën a jël temps. Dafa war a mën a def affaire mu leer ndax bi di ñëwaat leer. Jeudi dañu war a bëri ji.
Incha Allah tey moo ko doon wane.
Dégg naa la.
Te buñ ko jàpp bii jeudi comme nii lay mel. Waaw, mooy loolu. Liggéey rek yaa ma gën a xam. Mbër mi ñu wan. Non, leneen jeudi dañoo war a bëre grand combat Bambey. Waaw, ñun ak Gana Seerax lañ koy wax xaw ma. Incha Allahu rabbi mooy gën a yomb bi. Buñ ko jàppee dañ koy wane du moroomam. Mystique mooy lan? Man mystique dama koo tege bor. Li ma la njëkk wax moo di entraînement bu leer nañ. Xam nga ne kuy jóge Thiaroye di dem Lac Rose lundi vendredi nga koy dem ak Lac Rose ni mu soree, 2 heures ngay départ, 5 heures ngay eggi. Xam nga ne kon kooku bëggul doole rek doo ko def. Kon dañu am doole, boo ko xoolee nga xam ne booy bi dafa am doole. Xëy na nag booy mën nañ ko gabari, mais mooy loolu. Mais xale mooy def lépp. Xale mooy def lépp. Lu mu jéem rek da koy def. Ndax dégg naa benn booy mu ne xale du sonn day noppalu wala déet. Noonu la demee. Ñoom bu ñu liggéey lañu war a liggéey rek, yaa ma gën a xam ndax am na.
Ñaata nga ko may ci combat bi?
Non, combat bi mayu ma ko dara sax. Nañu waajal bi di ñëw rek incha Allah te ñu may. Combat man jàpp ma ñaari combat la sax. Jàpp ma.
Maay sama première sortie, waaw. Waaw.
Ñu lay delloo bëgg.
Tey ñoo ñëwee?
Tey dal rek ak ndam noonu laa ñëwee kese.
Gis Réfane gépp a nekk sa ginnaaw.
Non, moo tax ma dik dal dik tey bu Yàlla nar maa may ndam ma ñibbeeg moom.
Gis nañ ay Père Bada Dione ñëpp ñoo ngi sa ginnaaw, tool bis bi du diis ci yow?
Non, bés bi du diis ci man, bés mënta diis ci man.
Nekk sa biir dëkk quoi.
Non, lii du dara, bilaay walaay dañu koo pare fépp nag, looloo tax.
Da ngay xeex, da ngay bëre?
Damay xeex, damay bëre.
Sa waay nee na du la may dara de. Da la fekk sa biir dëkk mais da lay ñëw corriger.
Non, ñaanuma ko dara.
Nee naa ko sa waay ci dynamique victoire mu te mu ne ñi nga daan dajale ak yow bokkuñu ko.
Non, kee xa ko gën a yomb, ñi ma doon dajeet stade ko gën a tàng fuuf.
Ah, loolu mën a xaar ci Ama?
Jël bu rëy moom la leen di xaar.
Dégg naa la.
Waaw, nice.
Ñooy delloo bëgg bu baax. Maa ngi si jàmm bu baax.
Gis dem nga bëre fii grand combat, fekk mbër ci biiram dëkkam, avorté combat bi duma ko daan ko.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, wóolu li nu liggéey bu baax. Yaa may dégg bu baax. Ñun danoo bokk ci lam. Ñun lu nu mënta am ci lam amul. Man sama papa dafa bëree ba.
Gis combat bi kenn doon joxu ci woon favori, nga ñëw daan ko.
Ah.
Mu ne combat bi kenn joxu la woon favori quoi, nga ñëw daan.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Loolu moo ma gën a neex ci combat bi, ndax bi ma jëlee combat bi ñëpp den ne woon permis ñoom bu joppee Yaroo Baax du doy. Mais barke Alxuraanu Karim laa la wax, ku dul permis ñoom ku nekk Réfane, wallahi Yaroo Baax mën na laa jàngal bëre.
Mais jël baa rëy.
Ñuy sant Yàlla bu baax, ñuy sant Yàlla bu baax. Dañ ko Waaw, déggoo ma, lépp la, lépp la.
entraîné na la wala loo indi woon?
Mais barke Man ci kaw rek.
Foo jëm?
Mbër yi nekk ci fii.
Mooy ñan?
Dama ne mbër yi nekk fii Réfane di balballu.
Mooy ñan?
Grand combat ban bi sama rak moo ciy bëre. Sama rak moo ciy bëre. Déglu ma, dafa am ñeneen ñu nekk fii, dafa am ñeneen ñu nekk fii ay champion di sol ay yére di jaay tiitar di jaay lii. Nanu gën fii ñu bëre. Ay ñoom BMW ñu ngi fii. Ah, ñeneen ak ñeneen. Nu mu tuddati mberu kii bi ko xaw ma ñaari yaar la xaw ma ñetti yaar. Nanu gën fii ñu bëre, moo gën sol yére yu rafet.
Man li may wax bëriwul.
Marley,
Ñu ko xamul bëre. Ku xam lam la ñu xamal.
Marley, Marley.
Ku xam lam la ñu bëgg di bëreel ñuy defal ko moom fii. Ay cinq car la andi, sept kenn du ko andi fii. Li ma soxla man nu mu tuddati sax, yanga laa soxla. Yanda laa soxla. Yanda defan bi.
Sant bu baax rek, di la sant yow tamit aussi, di sant Fallou Ndiaye bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, gis naa taxawaay bi ngeen am ci man, mais nag yal na Yàlla suñu borom bàyyi ñu fi rek. Wallaahi alazim, di ngeen xam ne doo leen ma gën a gore quoi. Kontaan naa trop nag, surtout yow mënu ma laa fay, wallaahi alazim, trompeur mënu ma laa fay. Waa ñii moom Yàlla laa leen di bàyyil quoi. Nguy moom wax dëgg Yàlla aw ma seen fay quoi, wallaahi alazim. Su ma jógee gone ndaw mag kenn desul, billaahi ñëpp dañoo am na ñu bari dañoo teel a jiitu si dagg si biir, ndax nit ñi dañoo xawoon retard. Xam nga rek boo yoree drapeau jigéen ñi préparation yooyu xaw a yeex wallaahi. Mais maa ngi sant ñëpp, di sant waa Réfane, di sant waa Nguy Rémaaw, ñëpp maa leen di sant, di leen sant bu baax a baax, vraiment kontaan naa, kontaan naa trop.
May ma tuuti ma présenté.
Mbër, looy waaj?
Waaw, waaj naa rek, pare naa samay mbokk, mooy loolu. Léegi li ma lay wax, sama grenade moom ku ko am moom xam nga ne da ngay xeex, da ngay bëre. Man moom force damay xeex.
Mbër, bëgg naa la.
Waaw, maa lay siyaar mbër.
Looy waaj?
Pare naa.
Pare naa. Ngay bëre?
Xeex, damay bëre.
Dina yàggam du yàgg?
Barke Alxuraan, damay xeex, damay bëre.
Dina yàggam du yàgg?
Damay xeex, damay bëre.
Dina yàggam du yàgg?
Du yàgg, non, daa mën a yàgg.
Jàmm bu baax.
Ñu gis ne tey bés bi xatoon na lool ci yow, nga jóge Touba ànd ak say mbokk.
Waaw, gis nga.
Ñëw Réfane, ñu tudd la fi drapeau, loolu muy def ci yow?
Waaw, billaay kontaan rek, lépp yaa ko waral. Yow moom xam nga nu ma lay def ba ma tuddee rek moo tax. Tey jii xatoon nañ lool, mais dañoo boole lii lépp, waaw, jéem a ñëw, yaa ma gën a xam, pour gën a taaral bis bi daal.
Nga ñëw ci lambu Réfane bi, ñu tudd la ci drapeau.
Waaw.
Avant spécial, bis bi taaroo nii.
Waaw.
Loolu Baye Djily bett na la wala bettu la?
Waaw, billaay moom bett na ma trop nag, mais kontaan rek, kontaan di bég ci yow bu baax nag. Waaw, lépp yow la. Di sant rek bu baax a baax a baax.
Bu di doon nekk Réfane di dégg Baye Djily Colobane, Baye Djily sañse, ñëw tey jii di pour découvrir la, loolu dina doy waar ji.
Waaw, tey Baye Djily sañse moo nekk nii nag. Waaw, gaa yëpp gis nañ ko tey ak fi mu ñëwee. Waaw, sant bu baax kay. Waaw, ànd seeg sama doom ndey Jibi Bamba ak waa Touba ñëpp, mooy loolu.
Ñaari mbër yi koy bëre, loo leen di wax?
Waaw, ñaari mbëri moom ku si daan moom nga ñëw Colobane sañse rek, boo ñëwee Colobane sañse mu solal la, sañsel la ba nga bég.
Ah, digg digg rëy na de.
Waaw, ku si daan Colobane sañse ngay ñëw mu sañsel la. Waaw.
Dégg naa la.
Noonu la demee nag, trompeur. Yaa fi
Noonu ci diggante Grenade ak Boy Ref. Arbitre ba avertissement na Grenade, avertissement na Boy Ref. Boy Ref a ñu féete gauche, ngemoo ngem lu xong, ngemoo ngemu vexili. Boy Ref Grenade ñu koy leewaatoo. Boy Ref moo, Grenade mooy ngemoo ngem lu xong la woon. Boy Ref door na. Boy Ref door na. Xeex nañu, daw nañ jàppante, Boy Ref door na. Grenade jàpp na ko. Ñu ngoy bëre. Daa mel ni Boy Ref moo xaw a sax tuuti poids. Ñu ngoy bëre, daw nañ jàppante. Daw nañ jàppante. Boy Ref Grenade. Boy Ref Grenade. Jegeñ nañ saako ya. Boy Ref Grenade. Boy Ref Grenade. Grenade mu ngi cokkaas ci suuf. Grenade mu ngi cokkaas ci suuf. Boy Ref mi ngi wër jàpp. Noonu la demee. Boy Ref génn na, génn saako yi, dellu si waat na. Ñu ngoy bëre. Combat bi niru ma combat bu nar a yàgg. Boy Ref génn na saako yi, arbitre bàyyi na leen. Ñu ngoy bëre. Grenade ngay cokkaas. Grenade ngay cokkaas, arbitre atte na leen. Arbitre atte na leen. Grenade nee na ko ñëwaatal ci géew bi. Grenade Boy Ref. Maas lam ji ma gis combat bi narta yomb de. Boy Ref Grenade. Boy Ref Grenade daa mel ni dañu xaw a bàyyi wante xel nag. Kenn ku ne am na looy moytu sa morom. Grenade moo nu won ginnaaw, ngemoo ngem lu xong, rof morso bu weex ci ginnaaw. Ñu koy leewaatoo. Boy Ref a ngay dem, Boy Ref a ngay dem, Boy Ref a ngay dem. Daw nan, daw nan songo. Daw nan songo. Daw nan songo, Boy Ref, Boy Ref Grenade. Boy Ref Grenade, Boy Ref daw na bët ko. Boy Ref bët na. Boy Ref bët na, Boy Ref bët na. Boy Ref bët na ko, xeex nan ba génn ci ginnaaw. Xeex nan ba génn ci ginnaaw. Laa ilaaha illallah. Kele ko laa ilaaha illallah. Combat ba metti na. Kele ko combat ba metti na, laa ilaaha illallah. Grenade mi daa mel ni bëggul jàmm ci combat bi de. Tey jii moom. Boy Ref door na. Boy Ref door, Boy Ref xeex na, Boy Ref door na gauche droite, daw na jàpp ko. Daw na jàpp ko. Boy Ref Grenade daw nañ jàppante. Daa mel ni sàccante wun dool nag. Boy Ref Grenade ñu ngay bëre. Boy Ref Grenade jàppante nan. Boy Ref Grenade, la ilaha illallah. Boy Ref bët na ko. Boy Ref, Boy Ref mbaa di muy def woon na. Boy Ref mbaa li muy bëre woon na. Grenade ngay door ci suuf. Grenade ngay door ci suuf. Grenade ngay door ci suuf. Grenade Boy Ref. Grenade Boy Ref. Grenade Boy Ref, ku nekk ngi ut ab jàpp. Grenade Boy Ref, kan ku ne ngi war ab jàpp. Grenade Boy Ref, kan ku ne ngi war ab jàpp. Grenade Boy Ref, kenn ku ne ngi war ab jàpp. Boy Ref Grenade. Boy Ref a ngi jàpp ci téere yi, mais dag téere yi dagg na. Boy Ref Grenade. Grenade ngay door, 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 Grenade ngay door. Arbitre bàyyi na leen.
Arbitre bàyyi na leen, arbitre bàyyi na leen, arbitre bàyyi na combat bi. Boy Ref, Grenade. Boy Ref, Grenade. Boy Ref. Arbitre, c'est le maître de terrain. Ma ne ko arbitre, c'est le maître de terrain. Da ngay bëri ba arbitre wax, ba arbitre atte leen. Boy Ref dafa def faq ko. Boy Ref dafa daw faq ko, Grenade rëpp. Arbitre ne dara amut. Daa mel ni ñu ngi yëg coono ñoom ñaar ñëpp nag. Ma ne ko daa mel ni Boy Ref xaw na yëg coono nag. Grenade daa mel ni moo gën a dese physiquement, moo gën a pare. Grenade, Boy Ref ñu ngay bëre. Combat baa ngi bëgg a yàgg. Grenade, Boy Ref ñu ngay bëre. Grenade, Boy Ref ñu ngay bëre. Grenade daw na bët ko, Boy Ref bañ. Grenade cokaas na ci suuf, cok dóoraat na ci suuf. Boy Ref Grenade, combat baa ngay bëgg a yàgg. Boy Ref, Grenade. Boy Ref, Grenade ñu ngay bëre. Ñu ngi bëre fii. Boy Ref bët na ko, Boy Ref bët na ko, Boy Ref ngay forcé. Boy Ref, mbaa li ngay def wóor na? Boy Ref, mbaa li ngay def wóor na? Jegeñ nga suuf. Boy Ref, Grenade. Boy Ref, Grenade. Boy Ref, Grenade ñu ngay bëre. Wala ko Boy Ref, Grenade ñu ngay bëre. Boy Ref, Grenade ñu ngay bëre. Boy Ref, Grenade, combat baa ngi bay bëgg a yàgg ndeysaan. Boy Ref, Grenade. Boy Ref, Grenade ñu ngay bëre. Combat baa ngay bëgg a yàgg ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp maa ngi gis, gaa ngi gis ne combat bi dafa xaw a metti ci ñoom. Ñu ngay bëre. Boy Ref, Grenade. Seeni doole apante wunu. Boy Ref, Grenade ndeysaan. Wala ko Boy Ref, Grenade. Jàppante nanu. Boy Ref, Grenade jàppante nanu. Combat baa ngi may bëgg a yàgg. Boy Ref, Grenade. Boy Ref dafa ëñ na ko léegi. Mais Boy Ref dafa xaw a diis. Boy Ref, Grenade, combat baa ngay bëgg a yàgg. Boy Ref daw, Boy Ref daw na ko, bët na ko, laa ilaaha illallaah. Daw na ko bët, mais Boy Ref chaque jour day bët, mais daa am finition. Boy Ref chaque jour day daw bët, mais combat bi du am finition, du àggale ko action bi. Boy Ref, Grenade. Boy Ref, Grenade. Grenade daw na bët ko, Ref génne ko.
Fa mu jàpp moo baaxul. Boy Ref fi mu jàpp moo baaxul, moo tax li mu bëgg a def mënu koo def.
Grenade daw, Boy Ref la nga maye. Boy Ref la nga maye sori na. Boy Ref la nga maye sori na. Boy Ref la nga maye sori na. Grenade, Boy Ref, daa mel ni Boy Ref daan na. Daa mel ni Boy Ref daan na ko. Daa mel ni Boy Ref daan na ko. Boy Ref daan na.
Boy Ref daan na ko. Boy Ref daan na ko. Boy Ref daan na ko. Boy Ref daan na Grenade.
Non, gan gi day bëre ak man taxaw ma. Yàlla xam na, Yàlla xam na ne damaa feebar. Barki Seydina Mohamed. Mais gëw ma ne kii man na maa daan. Barki Alxuraan. Te dara Non, ni mu yàgg, ni mu demee la.
Gis ne combat bi yàgg na lool.
Mais tey moo doon dee sax damay jël drapeau bi. Kii sama tons la, mais daf maa bëgg. Kon lii du ma seetaan muy dem feneen. Barki Seydina Mohamed.
Gis ne da nga doon bëre, mais daa mel ni da nga am loo doon bëre waale.
Non, tey li ma bëre waale moo bëri parce que sama nijaay lañ tudde drapeau bi benn. Te comprendre nga, te gan gi respecté wuñu. Mais man xam naa ne fii ba suba ma pare mënuma daan. Barki Seydina Mohamed. Maa ko lépp, maa ko lépp mbër, lépp mbër. Man maa ko xëpp.
Ñu gis ne tey combat du arbitre ne woon fur rek da ngay ñëw tàcc si ko, mais tey da ngaa tey quoi.
Naa conseil, billaay wallaay ci kawam laa nar na dal. Barki Seydina Mohamed. Conseil moo tax ma teg pied droit pour mën a bëreeg moom.
Ñu gis nga daan ko continuer di bërewaat.
Waaw, mais garaawut, man xam naa ne maa ko man. Premier jël bi daa daanu, Sénégal gépp xam nañ ne daa daanu, quatre appuis leer la teg. Moo tax songu ma ko, ma sigi bàyyi ko. Deuxième bi dama kaa mboot ba kanam gi ñore ko, xool nga kanam gi bu baax. Dama kaa dóor nga dem mboot, fii ba suba dama koy daan, barki Seydina Mohamed.
Ñu gis ne li nga ko may ci combat bi dafa bari lool bam.
Xam naa ne mënumaa daan, amul doole ju ma bitirñee pour tourner ma nii, amul doole jooju noonu.
Nga ñëw jël drapeau Assane Seexu Yàlla bi, ñëpp bëggoon, ñëpp ku mbër yëpp bëgg ko jël, yow nga jël ko, lu mu lay def?
Kii sama tons la, sama nijaay la. Mais avant tout maa ngi sant waa Réfane, di sant sama koñ, di sant sama rakk papa yi, aw ma seen fay ñoom ñëpp, di sant sama sëriñ sëñ Dame, di sant sama papa Talibé Cheikh. Caare géej ñëpp a ñëw, Ahmed Dem daa am combat moo tax ñëwul. Barki Seydina Mohamed, ñoom ñëpp a waaj. Mame Balla mi daan Ibo, ñoom ñëpp a ngi fi, waa Caare ñëpp a ngi fee. Barki Alxuraan, boo yëpp Caare.
Foo jëm?
Non, man maa ngi xaar grand combat bi.
Grand combat bi spécial.
Combat bi, grand combat bi spécial bi, ku ci daan soxla naa la. Waaw.
Assane Cheikh bi booy def jël sa drapeau, nu mu lay def?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Daanaka nag ñoom booy yëpp samay booy lañ, waaye wax dëgg Yàlla kii nii nijaayam la. Man ak yaayam ñoo bokk papa. Wax dëgg Yàlla nijaayam laa, wax dëgg Yàlla. Kon bu jëlee sama drapeau, loolu dama ciy kontaan. Dama ciy kontaan, wax dëgg Yàlla. Maa leen di sant yéen ñëpp. Bilaay kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla. Faruma nag, mais nag ñoom ñëpp samay boy lañ quoi. Mais nag moom wuy ma, bu subaa may naa ko iPhone. Bu subaa na ko jël ay waaw. Di la ñaanal maanaam.
Am na seex bi lu mu
May naa la iPhone. Bu subaa na nga ko jël si. Incha Allahu rabbi. Am na leen lu ma la ciy tegal, mais du ma ko wax balaa ñu laa kar. Drapeau bi nag yàlla na nekk Yàlla ko laal ci kàttanu Yàlla. Kontaan naa trop. Bamba.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Caat ngay espoir, nguy gépp nekkoon ci sa ginnaaw, ñu gis 3 ans yëpp gisuñu la, lu xew?
Waaw, dëgg la, waaw. Instant bi dama am ay réglage yu ndaw quoi. Yaa ngi dégg? Jot na ma bëre bool ay combat yu bëri bëri, mais xam nga rek dama am problème boo xam ne maanaam dafa am benn côté bu may tere làmb quoi, moo tax, mais maa ngi ci incha Allah.
Ngay espoir dëkk yaakaar la, nga tëb tëb nar a bàyyi lamb ci nii, est-ce que du loolu du doon échec ci waa Nguy?
Non, loolu échec la sax instant bi nii, parce que fi mu ne nii am nañ problème boo xamante ne nii chaque lamb dañuy bëgg ñoo xam ne dañuy bëgg a dem lamb, mais duñ mën a dem lamb, parce que man ñu bëri maan daan yóbbu lamb, instant yi ma bëriwul day métti ci ñoom, métti na ci ñoom, métti na ci man, mais maa ngi incha Allah damay ñëwaat fii nii, waaw.
Caat, ndax da ngaa takk soxna?
Non, takaguma soxna nag.
Takaguma soxna soo àndal.
Non, kii sama rakk la quoi, waaw.
Mën nañu xaar retour Caat wala?
Ah?
Mën nañu xaar sa retour wala?
Non, dañ koy xaar incha Allah, li fii nii dañ koy xaar. Tabaski prochain incha Allah, bëgg naa ngeen tëgg ma yéen waa Ndiaye Production, waaw.
Incha Allah.
Pare naa incha Allah.
Sidiane ak Ama bu Samel. Léegi nag képp ko
Mbër, bëgg naa la.
Waaw, ñu ngi delloo bëggee.
Yaa ngi waaj.
Sant.
Day xeex, da ngay bëre?
Waaw.
Day xeex wala da ngay bëre?
Non, non, damay bëre, waaw.
Da ngay xeex.
Waaw, damay bëre, damay xeex, dama ko jàpp, dama ko daan.
Nga fekk mbër ci biiram dëkk.
Non, non, rek rek non.
Mbër, da ngay xeex wala da ngay bëre?
Dama koy duma.
Da nga koy duma.
Waaw.
Bis bi du diis ci yow?
Diis. Man Dakar laa jóge barki de moo Njaay. Amul ragal, duma kay daan.
Léegi nag bu doon dem kan waxe ma dem ndeysaan bàyyi ji léegi noonu. Ana ñaan ak Ama bu Samel. Drapeau ba jël lay bëre bu ko jëlee ndam ndam. Ana ñaan ak Bébé Sidiane.
Arbitre baa ngi leen raay. Combat bi man mooy sama combat, combat espoir la. Ñaari xale yëpp ci dynamique victoire lan nekk. Ci diggante Bébé Sidiane bu Touba, waree Touba Toul ak Ama bu Samel. Ama bu Samel moo recevoir. Bébé Sidiane daa ñëw à domicile. Arbitre yaa ngi leen di xool.
Lii mooy combat ëppante wunu. Ama mi ma gis daa mel ni daa yàkkamti de. Ama mi ma gis daa mel ni day dem de. Ku ma lu mu fay fekk nag, mais Ama ni ma gis mu taxawee nii day mel ni arbitre soufflé day dem de. Arbitre xool na, arbitre nee na pare nga. Nee na pare nga, ne ma Ama pare na, Ama Bébé Sindiane pare na, arbitre soufflé na. Ama bu Samel, Bébé Sindiane, ñu ngay leewaatoo, ñu ngay demee côté. Ama bu Samel, Bébé Sindiane, ñu ngay demee côté. Ama bu Samel, Bébé Sindiane, ñu ngay leewaatoo. Ama bu Samel, Bébé Sindiane, ñu ngay leewaatoo. Bébé Sindiane door na. Bébé Sindiane cokaas na. Bébé Sindiane cokaas na. Bébé Sindiane cokaasaat na. Ama ñu ngay xeex. Ñu ngay xeex. Bébé Sindiane, Ama, ñu ngay xeex. Bébé Sindiane, Ama, ñu ngay xeex. Ñu ngay xeex, Bébé Sindiane, Ama. Bébé Sindiane, Ama, ñu ngay xeex. Bébé Sindiane, Ama. Bébé Sindiane, Ama bu Samel. Ñoom ñaar ñu ngay xeex, mais ni ngay xeex baaxul. Jàpp nañu, Bébé Sindiane door na góos. Bébé Sindiane door na ko góos. Daw nañ xeex, daw nañ xeex, daw nañ xeex, daw nañ xeex, daw nañ xeex. Bébé Sindiane dàq na ko, Bébé Sindiane ngay door. Bébé Sindiane ngay door, Ama ngay demee ko. Laa ilaaha illallaah, combat bi combat bu nar a neex a ngi nii. Bébé Sindiane, Ama. Ah, Bébé Sindiane ngay door, Bébé Sindiane ngay door. Bébé Sindiane nga koy dàq. Bébé Sindiane, Ama. Bébé Sindiane, Ama. Bébé Sindiane, Ama, mbaa dóor mu daanu du am. Du ngay jàppante nanu, daw nañ jàppante. Daw nañ jàppante, Bébé Sindiane, Ama. Bébé Sindiane, Ama. Bébé Sindiane mi daa mel daa décidé de. Bébé Sindiane, Ama bu Samel. Bébé Sindiane, Ama bu Samel. Bébé Sindiane, Ama bu Samel. Du ngay door, ñu ngay xeex, ñu ngay xeex. Ama ngay door, Bébé Sindiane ngay door. Ama ngay door, Bébé Sindiane ngay door, Bébé Sindiane génn saako yi. Ama bu Samel, Bébé Sindiane. Ama bu Samel, Bébé Sindiane, combat bu nar a neex a ngi nii. Ama bu Samel, Bébé Sindiane. Ama bu Samel, Bébé Sindiane. Ama bu Samel, Bébé Sindiane. Ama bu Samel, Bébé Sindiane, ñu koy leewaatoo. Ama bu Samel, Bébé Sindiane, ñu koy leewaat. Bébé Sindiane door na. Ama bu Samel, Bébé Sindiane. Ama bu Samel, Bébé Sindiane. Ama Bébé Sindiane door na. Combat bi ragal naa ci door mu daanu. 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 Ama daw na song, mais song mim song baaxut. Daw na ko, fàq na ko. Ama daan na ko. Ama daan na Bébé Sindiane. Ama daan na Bébé Sindiane. Ama daan na Bébé Sindiane. Ama bu Samel daan na Bébé Sindiane jël bu rëy. Ama bu Samel daan na Bébé Sindiane jël bu rëy. La ilaha illallah. Ama bu Samel jël na ba drapeau bi, drapeau Baye Djili Kurañse, Baye Djili Kolobane. Ama bu Samel daan na. Ama bu Samel daan na. La ilaha illallah. Ama bu Samel daan na Bébé Sindiane. Doomu Badañan la.
Bilaay walaay, waxoon naa la ko. Daa am lu nekk ci man. Après la ñuy xam.
Dañu gis nga bëre loo mës a bëre.
Bilaay walaay, dama gëm sama bopp.
Li nga def moo garaaw.
Combat bi ni mu demewoon la, daa bëri woon coow. Mais Yàlla ñu Yàlla may.
Ñu gis ñu bëri leen ko defoon favori.
Ah.
Ñu bëri gis ñu bëri leen ko defoon favori.
Neewi baay bi la ñu gis, neewi waay bi. Dama am doole di sant sama coach su roon. Barke Alxuraan, dama teg lu metti ci combat bi. Ak Wilasin wili sukey. Sama père Bara Jonang nii. Ñoom Ablaye nii, ñoom Nurin Lagrosin mi.
Ñu gis ne da nga daan xeex, mais tey dëggaloo soob ci xeex bi, lu xew?
Non, non. Dañu ma tere xeex. Tey sama dëkk la ma nekk, dama war a teel a libéré gars yi. Barke Sëñ Fallou.
Sant ñooy sant.
Maay sant ñëpp, di sant sama yaay bu baax, sama ñaari yaay ca kër ga. Ama seen fay. Di sant Aliou Séréer Lour ak Mapa mi, maa ngi koy sant. Sama papa Bara Jon, ñoom Wilasin, ñoom Lagrosin mi di ci jàpp ci contact yi bu baax, yéene ma lu ne. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di sant suñu waa écurie ñëpp, ña fa am combat ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal ndam.
Ama, foo jëm?
Kontaan naa.
Non, maa ngi ci ginnaaw sama Bada Dione. Laajal sama père mais.
Ok.
Ma awale rek maa fa.
Père, bëgg naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu gis Ama ni mu bëree tey.
Waaw, xam nga Ama sama doom la. Boo gisee dugguma ci làmb ji, man Bawol dama cee op dik bo ci booy yi di conseil kenn, parce que ñoom ñëpp samay booy lañu. Mook Bébé Sindiane, ñoom ñëpp ñoo bokk ci dëkk bi. Li ñu bëgg rek mooy ko booy yi compétir, ñu xool ci ay booy yoo xam ne yu am avenir la. Mënoon naa doon Bébé Sindiane, mën naa nekk Ama. Mais xam nga nag lu gën a jege gën a yel, comme sama doom la. Ba muy dikk nee naa ko làmb da nga ciy màgg, parce que yow la ñu xam, kii xamuñu ko. Ah, bu fa nekk di xeex da ngay xool, boo ko cokkaasee da ngay daw gën, bu dawee ba sës la nga jàpp, boo jàppee balaa bëre nga fiye, parce que mber boo jàppee mu jàpp, pour nga daan ko day jafe, mais bul bëree public.
Ñu gis dëggalut boppam tey ci xeex bi.
Non, parce que moom bu njëkk moom yàgg nay bëre, xam nga, di daan, te yéen ngeen xam ne bërekat la. Mais ba ma demee boo xam ne mën naa nekk mbër, ma récupéré ko andi ko. Buy bëre dañu koy conseil, du bëre rek noonu noonu comme na mu doon bëre pour fugu xele.
Ñu gis depuis bi mu duggee Dakar ba tey beneen Ama leen gis, lu xew?
Waaw, parce que daa doonoon Ama boo xam ne day ànd ak ay moroomam, ay xale, di bëre nu ko neex. Daa doon Ama boobu nag tey fi mu toll daa nekk ci làmb, ànd ak papaam, papaam xam lu bëri ci làmb, ah, taxaw di ko teg ci temps. Am na loo xamante ne nii sañu koo bëre te ma toog. Combat yi may toog yëpp muy bëre, dama ko naa lii ak lii la, du jar sax ma lay fekk ci géew bi, te bu ko defee day leer nañ.
Ñu gis ne Bébé Sindiane daf ko ëpp corpulence, ëpp ko taille ci yaram, bu ñuy gis ci sutin tamit moo ko ëpp.
Waaw.
Mais Bébé Sindiane ci force nature, boo gisee seen ñoom ñaar nga xam ne force ci biir Bébé Sindiane am na ko.
Mais xam nga Bébé Sindiane mën na rëy, mais xam nga mbër dina nekk ci écurie ñu di ko préparer comme mbër. Ah, mu doon koo xam ne man bépp mbër boo xam ne am naa ci, am naa léppam mu ngi ci man. Ah, am na lu mu sañ, am na loo xam ne sañu ko, am na nu mu sañ a entraîner, am na noo xam ne sañu ne entraîner. Ñun li ñu soxla mooy balaa ngay wut yaram wu rëy, fexe la am xam-xam ba pare dëgër, te boo xesee am poids dootoo mën a bëre. Boo tolloo ci jàng bëre, da ngay fexee dëgër, am rapidité, gaaw. Parce que diis moom jafewut. Saa yoo àggee ci war a diis rek mën nga diis, mais na fekk nga am xam-xamu bëre. Ok, jërëjëf. Ok.
Ama, ñu gis nga jël drapeau Baye Djily, nu mu lay def?
Kontaan trop, kii sama doomu ndey la, bilaahi, damay dégganteeg moom, may conseil di ma xelal lu bëri. Baye Djily borom Colobane, ñu ngi koy ñaanal mu yor place yu bëree bëree bëri ak yeneen bi yi mu am ci mbëram yi daal, Yàlla fay ko ko. Mbëram yi it dem buy bëre roi des arènes, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax.
Baye Djily, Ama moo jël sa drapeau, lu xew?
Waaw, Ama bu Saal moo jël sama drapeau. Mais incha Allahu rabbi ay drapeau yi drapeau rek ca kaw ca kanam rek. Waaw, dina xam ne lii.
Loo koy dig, da nga koy sañsel wala da nga koy invité?
Dinaa ko invité, dinaa ko sañsel. Waaw, dinaa ko sañsel ba mu kontaan, dinaa ko invité, dinaa ko sañsel.
Tarkinda Baye Djily tarki doo dara nag, maa ngi lay sant bu baax. Sonal nga ma trop tey, xanaa kontaan nga ci man.
Jërëjëf. Gis ne bés bi am na réussite. Lu ñuy xaaraat ci Fallou Ndiaye wala da ngay waree fan, ndax coow li bari woon na quoi.
Non, waa lamb ji moom bari woon na coow quoi, xam nga. Mais loolu lépp ñàkk waxtaan la woon. Parce que tey xam nga Fallou Ndiaye doomu Bawol la. Kon Fallou Ndiaye bu tëggee Réfane war na tëgg Réfane. Parce que Réfane ak Lambaye yëpp benn benn kii la quoi, xam nga. Ñun ñëpp famille lañ. Kon tey xam nga wa ñàkk waxtaan moo am quoi, xam nga, mais ñun ñëpp benn lañ.
Bu ma jógee ci loolu ñëw ci combat bi, sa booy bëri na taan Gamou Gueye.
Gamou Gueye waaw, champion bëri na daan jël bu rëy.
Ni mu bëree tey.
Waaw.
Gis na ne combat bi xawoon na compliqué ci moom, mais lijjanti na ko.
Non, combat bi man sama combat la woon. Parce que boo xoolee man mosuma toog ci cumukaay Gamou Gueye. Combat bi rek laa toog cumukaay Gamou Gueye. Parce que combat bi dafa amoon lu mu ñu jaral quoi, xam nga. Moo tax ñu fonkoon combat bi, respecté ko.
Dafa bëri woon coow, ay wax am ci, ay dem ba ci ay mag yu ay lu lan la.
Non, xam nga coow mënu cee ñàkk quoi, parce que Gamou Gueye dafa dugg écurie Cheikh Mbaba, daan fa fils de Balalour, daanaat fa boy bu ñuy wax leer 2. Kon bu amaatee xaacu mu nekk écurie Bada Écurie fale.
Fu mu jëm?
Non, Gamou Gueye après yow dinañu wax ci lool.
Est-ce que du xaar grand combat bi ku daal mu jël la?
Waaw, dégg naa sax mun naa abada abada la soxla, waaw.
Dégg naa.
Mais li ci def nañ ci def code quoi.
Modou xil dégg naa la.
Maa lay fay.
Ci loo de?
Sant bu baax.
Yaa ngi waaj cinquième jour.
Maa ngi waaj cinquième jour bu baax, waaw.
Kan ak kan nga ci boole?
Ah?
Kan ak kan nga ci boole?
Cinquième jour bi maa ngi dégg Jéggi Siraat ak Maam Góor Diouf numéro 2 quoi.
Mu doon journée bu mag, ñu daan xam ku leen xam ngeen daan tëgg ay journée yu mag, ngeen dellu si waat, ngeen defaat retour, lu ñuy xaar ci yéen?
Waaw, surprise rek incha Allah, waaj nañu lépp, préparé lépp, ay surprise yoo xamante ni lam ci moom incha Allah dina neex, dina yëngu bu soobee Yàlla incha Allah rabi, waaw.
Ci wàllu innovation, Ci wàllu kii, lan la ñuy xaar ci Modou bés boobu, le cinquième jour bi?
Waaw, cinquième jour bi moom, maanaam lépp daal programme nañu lépp, ay surprise yoo xamante ni daal mooy loolu quoi. Ay lay doon quoi, incha Allah, waaw, incha Allah, waaw.
ñëpp xam naa Ah, ñoo ciy xaar wala ñoo ciy xaar ci bés boobu? Say invité ñan la?
Waaw, man maa ngi woo ñëpp, képp bépp mbër boo xamante ni Bawol Bawol nga, maa ngi lay woo. Di woo képp koo xamante ni yaa ngi nekk Bawol di dund lamb, maa ngi lay woo. Kilifa yi nga xamante ni ñu ngi fi nekk, muy sunu kilifa ay Bada Dione, ay Cheikh Diouf, yëpp ñu ngi leen di woo incha Allah ci jour boobu, ñu ngi leen di woo bu baax a baax daal.
Ñu ngi ñëw ci journée Fallou Ndiaye tey, mu am réussite tey, nu mu lay def?
Waaw, réussir na bu baax. Fallou sunu grand la, sunu lépp la, parce que ñu ngi koy ñaanal bés bi mu jig ko, ñu ngi koy ñaanal mu jig ko daal, moom lañ koy ñaanal bu baax a baax, sunu grand.
Kon rendez-vous ba le 5 incha Allah.
Waaw, incha Allah rabi, waaw, ba le 5 incha Allah.
Maa lay nuyu di la siyaar.
Ci loolu nag nga ñëw ci làmb ju demee nii, promoteur jóge Dakar tëgg ko fi, nga gis mu am réussite, ambiance bi bëri, mbooloo bi bëri. Yow avec plaisir yaakaar naa de.
Waaw, man la Alaaji Seex. Waaw, maa ngi di kontaan ci lool ci bésu journée Fallou Ndiaye bi. Man Fallou Ndiaye, xam nga fii sama dëkk la, te lu fi mën di amit man maa yor, maa yegg di yor micro central yooyu noonu quoi. Te kon nag dama koy ñaanal ak bés bi réussir nii tey fii, dama cee kontaan lool lool, rafetlu liggéeyam, ndax Fallou Ndiaye ku baax la, koo xamante ni xol bu yaatu la yor, te ku bëgg Bawol la, te dana koy ñaanal daal sunu borom moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko sunu borom defal daal. Vraiment li mu def fii ci Réfane, Yàlla na ko def ay, bi mooy premier journée, mais Yàlla na ko def ay journée journée quoi. Kontaan na si moom loolu quoi, ndax lii nii dafa rafet quoi.
Mu ngeen di xaaraat ci moom?
Waaw, ñu ngi xaar ci moom lu rëy rek. Fallou Ndiaye moom, te combat yi teg nii dafa nekk loo xamante ne nii tey combat yu neex la. Boo xoolee tey combat yi, booy xale yi tolloo nañu doole, te combat yi neex na, amul benn combat bu ci naqari. Amateur yaa ngi nii seetaan, kenn do tey moom bés bi moom ku mënewul dem dootoo mën.
Ñu gis na lu jafe ci journée la mooy combat yaa ngi daw, ñoo ngi ci spécial bi te kenn déplacé wut. Loolu lan la?
Waaw, mais lamb ji neex, te lamb ji dafa nekk lamb joo xamante nii lamb ji lamb soog la, ndax kenn ku ci nekk combat yi combat soog la.
Bu jàllee nga dem yaa
Yow trompeur, yow mi nga xam ne yaa taxawal combat yi, yow da nga xam lamb te yow lamb nga. Xam nga ku ko xam lamb, nekk ci lamb, miin lamb, kooku bu ñu jëlee lépp teg ko sa loxo, yow da ngay xam, gis nga lamb ji ni mel. Xool amateur, lamb ji guddi na, mais fi toll kenn ku ne ngi toog fi nga toog. Parce que ñu ngi leen di bëgg bu baax daal, di leen sant, di leen rafetlu seen liggéey.
Mais lu lay xaar, xanaa di nga ñëw Dakar?
Waaw, incha Allah rabi, dinaa ñëw Dakar bu soobee Yàlla.
Ndax gis na ne liggéey bi tegu na ci yoon.
Dëgg la.
Jox nga ko ak xam. Il faut nga def yéeg beneen palier ñëw Dakar. Doo ñëwee Dakar am na nga ci cër, ndax liggéey bi affaire yi gëm sa bopp rek la, du leneen.
Waaw, bu neexee Yàlla, yéen man ak yéen dañuy liggéey te dana gën a déggante, dana gën a yaatal bu baax a baax a baax. Fallou Ndiaye fépp fu ma woo ak fu ma soxla te fu ma xamee ne Fallou Ndiaye sax moom mu nga fa, bu ma woo dinaa ñëw, bu ma woo dinaa ñëw jàppale ko ci liggéeyam ci kattanu Yàlla ak mbaax.
La sañseel.
Incha Allah rabi. Waaw, sañse bi moom mu ngi nii. Ñi ngi Couture moo fi jaar, sama tailleur. Ñi ngi Couture sa moo fi jaar. C'est le grand.
Kaay, kaay, kaay. Ñëwal. Ci loo ne?
Naka waar?
Sa Thiès, gisatuñu fenn, nga doon espoir bu Réfane amoon ci yow yaakaar, lan la?
Waaye du dara, xam nga rek mooy loolu.
Da nga bàyyi wala bàyyi woo? Nit ñaa ngi koy wax, Ñi ne bàyyi na, ñi ne bàyyi woo.
Bàyyiwuma. Bàyyiwuma, dama pause rek.
Mën nañ xaar sa retour?
Waaw.
Saa est-ce que naa xew gars yi?
Ah, bàyyiwuma de, mën naa ne de.
Non, gars yu bëri ne leen Sa Thiès bàyyi na, te loolu nga espoir boo xam ne ci Réfane ñi gënoon a bàyyi xel ci nga bokk.
Non, xam nga rek tolof tolof la rek, mais du dara.
Mais nga demoon ba lamb am ci yow yaakaar, nga tëb bàyyi, est-ce que loolu du def échec?
Non, bàyyiwuma, mën naa am retour de. Waaw.
Nga doon ñëw ci espoir yi ngay yéeg wala da ngay yéeg ci grand frère, loolu xaar ci yow?
Instant yi moom da ngay compétir rek. Waaw.
Da ngay ñëw commencé waat ci suuf quoi.
Mën naa ne.
Mais yow ñëpp xam nañ la ci lamb, da ngay bëre, da ngay xeex, say bés ñëpp di ko xaar, waroo diggat ci lamb.
Non, mën naa dellusiwaat. Waaw.
Ah, bëgg naa la.
Yow kay bëgg naa nu laale.
Yaa ngi ci jàmm? Fallou Ndiaye ñëw Réfane tey tëgg fi lamb ju nem lii, nu mu lay def?
Fallou Ndiaye avant tout man da di sama waay, ndax léegi nii nii yow jëndal na ma 50 billets. Barke Sëñ Tuubaa, kon kooku man aw ma fay am.
Ñu fàttali ne mu war a bëre le 17.
Waaw, maa war a Incha Allah, di ci woo waa Réfane gépp, waa tund Bawol bépp, ñu ñaanal ma bu baax a baax a baax a baax, surtout waa Medina, Colobane, fépp maa ngi leen ciy woo.
dimanche bii di ñëw.
Nañ ma ñaanal incha Allah bu dimanche ak jàmm, waaw, incha Allah.
Yaag Plateau da ngeen di xeex wala da ngeen di bëre?
Waaw, moom lépp laa ko indi, man sax pare wu ma pour bëre si, damaa xeex.
Ñu gis na ci signature bi dox na ci sa kaw, wan la mag moom yow du sa morom quoi, lan la?
Loolu lépp dama koo bàyyee ko wax ji rek, daa ñëw indi waxam.
Dem na ma ne xaalis a leen boole sax, mais du sa morom.
Loolu lay wax rek, mais barke Alxuraan bu arbitre soufflé le 17 soreetul, na bañ ci egg ak jàmm incha Allah. Bi maa moon maa ëpp doole.
Ah.
Bilaay, incha Allah.
Ñu gis da ngay indi sa mbër tey Lac Rose 2 mu ñàkk.
Waaw, sama Sama doomu ndey la, sama lépp la, sama noon damay wax sama doom baa ndax su ñaari papa bokk ndey ak baay. Waaw, billaay wallaay.
Di ko masawu.
Waaw, di ko décourage, xale la. Bu ëllëgee Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Waaw, ndax borom baax la quoi, billaay wallaay. Lam nii la quoi, daan ak daanoo, daan daan ak ndama am quoi. Billaay wallaay.
Dégg naa la Yanda.
Dëkk kontaan ci yow trop.
Ziar naa la.
Ci loo nekk?
Nice, maa si jàmm.
Yaa ci jàmm.
Maa si jàmm bu baax a baax.
Nga ñëw Réfane, lam ju mel ni ay espoir bëri fi, lam ci demee nii, loo ci gis?
Waaye lam ju mel ni moom gëj naa ko fee gis, kontaan naa trop ci jour bi.
Muy premier journée Fallou Ndiaye, muy premier journée Fallou Ndiaye Bawol, mu am réussite.
Journée Fallou Ndiaye, waaw, ku nekk moo ngi ñaan Yàlla bëri si quoi, ndax journée bu rëy la. Tey lamb ji instant nii neex na trop, lii mooy lamb quoi. Man maa ngi ñaan Yàlla bëri si lamb Fallou Ndiaye.
Ñu gis ne ba nga bëreeg léegi yàggut, nga daan jël bu rëy. Lu ñuy xaar ci Ñagas retouram?
Waaw, gis nga instant ñoo ngi si de, gaa yaa ngi wax. Mais adversaire daal ñooy daw làqu quoi, du ñu cap mooy loolu. Mais man moom bàyyi ma si kenn ku
Da ngay jël ci suuf wala da ngay jël ci kaw?
Non, instant moom samay morom jeexal naa leen. Nañ ma jox si gaay rek, gaay yu siiw yi quoi, mbër yu siiw yi.
Kan nga soxla?
Non, ku ñëw baax na, ñu siiw ñi rek xam nañ ñu war a bëreel quoi.
Yaa ngi ci dynamique ku fi doon espoir sax, boo bëree yóbbu top 5, kon da ngaa war a yéeg ci kaw quoi, looy xaar?
Waaw, loolu la nag, te gars yi ñu suivre ñëpp xam nañ bu baax a baax lan mooy lamb, xam nañ bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy bëre bëri yu baax yi ak bëri yu garaaw yi. Waaw, man samay morom jeexal naa leen. Ku bëre six combats six victoire, xam nga ne mbër kooku yor lañ jox ko ci gars yu siiw yi.
Mérite nga sax grand combat.
Voilà, moo ngi noonu nag, nan ma jox si grand combat yi ma bëre wanewaat sama bopp.
Dégg naa la.
Ziar naa la ko. Ah, bi ma génnee Agorofil moo nekk sama sixième combat, six victoire.
Six combats, six victoire.
Waaw, six combats, six victoire.
Mais ëpp na six personnes ba pare nga ne jeexal nga say morom.
Waaw, mais ah, say morom ñëpp mënoo leen a jeexal quoi. Lamb il faut que nga bëre ak say morom ñoo xamante ni mooy. Caatu Daouda Fall maak moom combat la.
Ñagas, Caatu Daouda Fall diisul.
Kan man kenn disul si man. Bilaay, Franc sax diisul si man. Franc sax diisul si man laa wax. Soit li nekk si man xool néew sax ci Caatu Daouda Fall, barke Seydina Mohamed.
Dégg naa la.
Waaw, wóor na Yàlla, combat bu neex ngi noonu. Loolu laa soxla nag, waa Guédiawaye ñoo sama adversaire.
Dégg naa la.
Jaajëf.
Drapeau Cheikh Sinois ngi noonu ndeysaan. Mais armée, drapeau Cheikh Sinois sama xarit.
Da ngay waaj a soufflé. Armée bu Ndewraan ak Fodé, drapeau Cheikh Sinois la ñuy bëre. Première édition drapeau Cheikh Sinois, borom bal yu rafet yi, borom Colobane, borom Sine, doomu ndeyu Munaas ak Trompeur 2. Kooku mooy Cheikh Sinois.
Yaa ma nuyoo woon ak moom bu baax, nekk fekk Colobane.
Lillaay walaay talaay.
Yaa ma ko présenté.
Du lay may xaalis, day mel ni ku ko soxlawut. Day tib lekk, du xool sax lim lay may. Kookoy Cheikh Sinois.
Mais Cheikh Arabu moom.
Waa Cheikh daa génn mu daaw daan dem côté Sine fan yii. Mais du yàgg quoi, dina ñëwaat. Mais jox nañu xaalis bu bëri.
Waaye nuyu ma waa Sine waay.
Bilaahi. Arbitre soufflé na. Armée bu Ndewraan ak Fodé. Armée bu Ndewraan, Fodé ñu koy leewaatoo. Armée bu Ndewraan, Armée cokaas na. Armée cokaas na. Armée Fodé, Armée ngay dem. Armée Fodé. Armée Fodé. Armée Fodé. Armée Fodé ñu ngay bëre. Armée Fodé, Armée nga topp, Fodé nga dellu ginnaaw. Fodé mbaadu daa bëgg a song. Fodé Armée, Armée ko kaatare di dox ci kawam. Armée Fodé. Armée Fodé. Armée Fodé, Armée doon na ko. Armée doon na. Armée Fodé. Fodé ngay dellu ginnaaw. Armée Fodé. Armée Fodé. Armée Fodé. Armée Fodé, Armée door na. Drapeau Cheikh Sine wala mënta yomb. La ilaha illallah. Ñu jógee fii ñu ngi Drapeau Cheikh Sine wala daw ndey mas borom SBT.
drapeau ku baax ku riis. Ku ko jël jël drapeau ku riis ku baax.
Billahi.
Ku neex fekk.
Drapeau bi ku ko jël ay li ci lay ci xaar te sax la may bëgg a tiit. Yàlla bu muy dem Sine yóbbaale la.
Est-ce que man drapeau
La ilaha, Armée doon na ko. Armée doon na, Armée doon na ko. Armée doon na. Ñu ngi xeex.
Armée, Bébé Sindiane. Armée, Bébé Sindiane ñu ngi xeex. Armée, maa ngi juum. Armée, Fodé. Armée, Fodé. Fodé nag combat bi ba tey mooy dellu ginnaaw. Fodé combat bi ba mu commencé ba tey mooy dellu ginnaaw. Ñu nga ca saako ya. Ñu nga ca saako ya. Armée ngi wut bëre ci suuf. Armée ngi wut bëre ci suuf. Armée daan na ko. Armée bu Newraan daan na ko. Armée bu Newraan daan na ko. Armée bu Newraan daan na ko.
Waaw, man sama supporter dañoo naqari deret. Bërelewu ñu ma lu yàgg. Dafa am ci lu ma jóge, mais sant nañ Yàlla bu baax a baax. Lépp Yàlla la. Di sant Fallou Ndiaye, grand promoteur, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Ñu gis combat bi bari woon na coow lool.
Bari woon na coow, mais biir géew bi tërëm xam nga bu baax a baax. Yow amel naa la ngërëm, amel la cant ak njukkal, barke Seydina Muhammad. Mais Yàlla baax na, yow dinañ gën a waxtaan. Fallou Ndiaye xam naa yéene bi mu am ci man, barke Seydina Mohamed. Yàlla baax na. Boo gisee li tax tey bés bi ma noor a tuur, yëngalu ma sax. Sama papa Dafa diis ndax dafa am góor gu ma jege, sama rakku papa dafa décédé torom dem, barke Seydina Mohamed.
Mel ni bés bi daa diis ci yow.
Moo tax supporter yi dañoo ñëw kuul, man defuma dara, mais yàlla na ko Yàlla suñu borom xare ajana. Di ñaanal Fallou Ndiaye, promoteur numéro 1, li mu bëgg ci lam yàlla na ko Yàlla def. Baax na, Fallou sama waay la, mais man ak moom du fii. Di sant waa Newraan bu baax. Non, ci maa ngi ci ginnaaw gars yi rek. Torom xam nañ ne ma war a bëre. Non, gars xam nañ Waaw, kii ci maa ngi ci ñoom, Yàlla baax na.
ci sunu produit la. Dégg naa.
Léegi nag léegi Fils de Katy ak Abada ci biir géew bi. Léegi nag maa ngi xam ne combat bu mag taxaw na. Ban combat la? Ñu ne Kilo Potas la ak Nokia numéro 2 muy Djib Sarr. Combat bi taxaw na samedi. Diouf Production moo ko taxawal. Djib Sarr ak Kilo Potas. Combat bi du yomb de ñoom ñaar. Waaw, Kilo Potas ak ki nga xamante ni mooy Djib Sarr, Nokia numéro 2. Combat bi taxaw na. Diouf promoteur moo ko taxawal. Ay ca léegi nag montagne bi moo taxaw ak ki nga xamante ne mooy Djib Sarr. Waaye Djib Sarr nee na reliquat bi dama ko wéer.
Yow loo waxoon nag arbitre bi? Ah, arbitre bi loo waxoon ak ñoom?
Diouf promoteur moo
Non, arbitre bi.
Fils de Katy ak Abada.
Ah oui. Man li mu def nii arrêté woon combat ba sax moom moo ko gënal, ndax ñëpp xamante ne ñëpp xamal ma ci. Soufflel, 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 soufflel. Soufflel, soufflel.
Léegi ñu présenté ñaari mbër yi. Fils de Katy ak Abada. Léegi nag Cheikh Anta Mbaye.
Arbitre da ngi leen di raay. Journée Fallou Ndiaye fii ci Réfane, diggante Fils de Katy ak Bébé Seklo. Abada am na lu arbitre dina ko da ngaa niin. Abada, Fils de Katy, combat bi du yàgg. Combat bi du yàgg. Lu arbitre soufflé rek dañuy xeex. Dañuy xeex, mais kenn dina ci war ci ñoom ñaar.
Dañuy xeex. Fils de Katy Abada. Fils de Katy Abada. Fils de Katy Abada. Arbitre soufflé la. Fils de Katy ngay jat. Abada nga taxaw di ko xool. Abada ñu gën ko xam di Bébé Seklo. Ab Bébé Seklo moo ngem lu xonq li. Fils de Katy dox ma ngay dox ci kawam. Fils de Katy nee na jeex na. Fils de Katy mi am na confiance de. Fils de Katy te moo def ndànk. Ñu ngoy leewaatoo, Abada leewaatoo ba rafet na, ñu ngoy demee gauche. Abada cokkaas na. Abada cokkaas na. Fils de Katy ci song lay mujje. Ñoom ñaar ñëpp ay songkat lan. Fils de Katy Abada. Fils de Katy Abada, Abada song na ko. Abada daw na ko song. Abada daw na ko song. Fils de Katy ngi door, Fils de Katy da koy door plaqué ko. Fils de Katy Abada. Fils de Katy Abada. Abada daw na ko bët. Fils de Katy Abada, Fils de Katy ngi door, Abada ngi bëre. Fils de Katy Abada. Fils de Katy Abada. Fils de Katy Abada. Fils de Katy Abada. Ñoom ñaar ngi door. Fils de Katy Abada. Fils de Katy ngi door ci suuf. Abada ngi topp jàpp. Abada ngi topp jàpp. Fils de Katy Abada, la ilaha illallah, luy xew? Abada war na ko ndombo. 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 Abada daan na ko. Abada daan na Fils de Katy. Abada daan na Fils de Katy. Abada daan na Fils de Katy.
Nañ ma bay carte yu leer nañ ma bay. Barki Seex na teg leen si di jël nañ ko. Dama kaa téye fax ko muy ñëw ma xar ko sànni ko. Barki man duma
ku sifle moo leen boole moo leen tàggal la moo nga bàyyi ko.
Arbitre moom xam na ne daanu na. C'est parce que dafa daanu moo tax ma ba ko.